Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ni seetaan te di déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudd Alkitaab, ngeen koy ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji al imaam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci annabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi jaajëfal suñu technicien Alassane Thioune, di jaajëfal suñu caméraman Cheikhou, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. 9 heures jot na ba teg 15 simili, sama saana jot dañu da toog ci jotaay bi, fas ko yéene ànd ak yéen ba midi incha allah. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu bàyyi leen ngeen nuyoon te woy déglu yi.
Barakallah, fay la nuyoo, nuyuwaat la, yóbbante la, nuyu waa bitim réew mi waa bitim réew. Beneen nuyoo sama cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Xaaji Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo te di la nuyu, di la siyaare ci àjjuma ji, di nuyu tey fay imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ñàgg ak taset.
Ak ñàgg.
Borom ñàgg ak taseet nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko doon defee, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj, ngeen say tontu. Bu 10 jotee ñu ubbi téléphone bi, bàyyi ko mbokk yi ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 demee ba teg fanweeri simili, ñëw tontu laaj yi nga xam te ñoo fi rot, yi yomb ñu tontu ko, yomb ñu noté ko ba dellusiwaat incha allah.
Su boobaa Xaaj Mbàkke, ki bëgg jokkoo ak ñun nu muy def?
Jërëjëf Oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee ci bitim réew?
Ñooy woote ci 33 841 22 33.
22 33. Ne leen tafaddala maskurayni fa jazakumullahu xayra.
Barakallah, barakallah oustaz, fa fi malik wa fi ahlik wa fi jiraanika. Sëñ Mbàkke, tabarakallah, xam naa nuyoo bi def na jaar na fi mu daan jaar. Ñuy nuyu gars yi dañ moom la nuyu nga ñëpp.
Ñëpp rek moom kay.
Ba ci ñuy geraw sax.
Waaw.
Safar yi geraw ak yi gerawul yëpp nga boo leen benn nuyoo.
Yi gërëwut. Ku ci nekk ma nga ca xëy na logique am.
Waaw, dëgg la.
Ku ci nekk ma nga ca logique am.
Dëgg la, dëgg la.
Te démocratie du dara lu dul nangul ku ne logique am.
Dëgg la.
Waaw, démocratie mooy nangul ku ne logique am rek.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que
Waaw, moo tax ku ne yaa ngi ci logique.
Dëgg la, tubarkalla.
Waaw.
Te est-ce que macha
Sunu borom li muy bañ ba yéefar yi am na bismillah leen yaa ayyuhal lazina kafaru.
ndeysaan.
Mu woo leen.
Mu woo leen.
Ndeysaan.
Loolu kat mi ngi mel ne da leen a reconnaître wala dara.
Waaw, ah, xam naa en tout cas ne yaa lazina kafaru.
Da leen a jox récépissé wala lan lu tax mu leen di.
Waaw,
Déet, moo ko xanaa mise en point ndax laa taata si doon yem bu li ma wax loo.
waaw, yaa lazina kafaru. Waaw, wax na leen ko de.
Ndeysaan, ndeysaan,
Est-ce que
Tudd leen ci téerim bi.
ndeysaan, ndeysaan.
Daal leen la taxtasirul yawma. Waaw.
Xam naa moom de démocrate la moom.
Sunu borom.
Waaw, moom ñëpp la jox kàddu rek.
Waaw, moo ko tax a mën a nekk sunu borom.
Ndeysaan.
ndeysaan.
Ndax temps d'antenne bi mu jox Iblis ci média d'état. Média d'état yi nangu luñ ko opposant yi.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, temps d'état bu rëy la ko jox. Iblis wax ci alquran nangam nangam danaa def nangam nangam lay def rek.
Mu toog di ko déglu rek.
Waaw.
Waaw, parce que dafa wóolu boppam ci débat bi.
Nga xam ne day mel ne tey maanaam RTS guñ jox opposition bi ni leen def leen conférence de presse.
Waaw, Très bien.
Ci misaal. Ci misaal. Ndax foofu du Iblis ak Adama, waaye ci misaal ah.
Ci misaal. Ci misaal.
Média tata.
Waaw, xam nga sunu borom bu fekkee seytaan da ko weddi ba noppi di wax li mu bëgg a def, mu jox ko temps d'antenne boobu mu wax ko.
Waaw, seytaane exposé programme am wax lépp.
Ah, maa la ko wax de.
Danaa def nangam, danaa def.
Summa la aatiyannahum min bayni aydihim, mu ne ko yaa xam, wa min xalfihim, mu ne ko yaa xam, wa an aymanihim rek.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, moo tax gis nga Oustaz Alioune, ku góorgóorlu ba génn ci sunu borom lim lay defal moo ëpp li ñuy defal ñi fu wala ko def yëf.
Oh.
Ndeysaan, dëgg la.
Médaille moo ko ëpp
Waaw, dëgg la. Ku góorgóorlu ba génn.
ba génn ci. Maanaam seytaan yooyu mu wax ne maay def nangam, maay def nangam, maay def nangam.
Ah, waaw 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 waaw. Ku góorgóorlu ba defu la ko.
Moom sax ca fee ba mu nekk inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan.
Waaw, jeex na.
Ndeysaan.
Waaw, parce que dama moom garanti la.
Bu ko defee gaa yi rang ñu takkal leen médaille.
Ndeysaan.
Gis ñoo xam ne médaille d'argent la ñuy am, ñu am médaille bronze, ñi ñi bëgg loxoy neen.
Ñi boxoos.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey ñoom di seen débat neex na, yàlla ak seytaane daal débat bu neex lañ def.
Waaw, débat bu neex la.
Débat bu neex lañ def.
Mais oustaz, est-ce que du yàlla débat am boobu nga xamante ne da ko neexal loolu may ko temps d'antenne, du li mu xam ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw la?
Waaw, xam nga du ci moog waa ji sax. Moo gaa yi la.
Waaw, moo gaa yi la.
Waa ji moom tëwu ko. Waaye nag gaa yi la.
Dëgg la.
Gaa yi waa ji gàddu yëfam jëm ca ñoom. Ñooñu lay wax.
Ndeysaan.
Ñooñu lay wax.
Ndeysaan.
Moo tax keroog bi nga xamee ne dem nañu yomal xiyam, waa ji am lu bari. Sunu borom nag daal di yedd gaa yi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw. Alam ahad ilaykum ya bani adam ala ta'budu shaytan.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que waxuma leen ko woon?
Waxoon naa leen ko. Moo ne man it campagne naa. Wax naa leen ko.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waa ne abuduni.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan ba mu jeex.
Ndeysaan. Est-ce que loolu am na solo oustaz, ñu ngi lay sant bu baax a baax, xam naa di lay jox benn xibaar wax xaw a tiis tuuti rek, tiis na. Imaam Diallo sa xarit ba.
Bee ca Dalifort.
Moom lay soxna sa wàcc. Waaw, soxnaam.
Ba tey Musibatun, waaw.
Ba tey metti na. Musibatun, wallaay ndeysaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ndeysaan, démb ci timis la ko def.
Ndeysaan.
Ma nga ca Denc guñ ko, mi ngi ci morgue bi, dañu bëgg buñ julee Ajuma ba pare ñu jébal ko boromam.
Denc ngeen ko? Ajuma. Ndeysaan, ndeysaan.
Mbàkke ma maa la kii yëgal.
Jërëjëf, yal na ko yàlla
Imaam moom sunu imaam la, sunu lépp la.
Waaw, nekkal nu fa.
Incha allah baax.
Incha allah.
Ok.
Ñoo ngi koy masawu.
Di masawu ñëpp, jërëjëf.
Di masawu tam waa kër sunu mbokk male, suñ daam Mansour.
Waaw, suñ daam Mansour. ndeysaan.
Waaw, Moom tam wàcc na bu liggéey.
Ndeysaan, bu baaxoon.
Waaw, lool.
Waaw, baaxoon ci diina ji, bokk ci.
Lool, tabarkalla.
Yal na ko yàlla yërëm moom itam.
Amin, amin.
Te yàlla jéggal leen ñoom ñëpp.
Amin, amin.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Sëñ Bakk.
Bismillah.
Waaw oustaz, macha allah, ginnaaw siyaar yi ak mindalu bi moom, léeg-léeg nga mindalu mindu woo sax, man damay far fàttali mu bëggoon wax, ndax neex gu muy neex ak jekku guñ koy jekku.
Waaw.
Waaw, am na solo lool.
Alhamdulilah.
Man de oustaz, sama li ma xalaatoon waxtaan, dama gis ni fii réew mi toll ak fii tension yi toll, nun sunu wàll ñun laaye bële ci suratul Israa fi sunu borom di wax ne inna sam'a wal basara wal fuaada kullun ulaayika kaana anhu masula. Laaye jooju ñun laay fi ñuy liir ak audio yi ñuy liir ak débat yi ñuy fekkee, wax yi nga xamante ne dañu koy imposer, ñu koy fekk te ñun amuñ ci benn xam-xam. Est-ce que ëllëg suñuy nopp, suñuy bët, suñu xol, yàlla du ko laaj? Wala loolu bokk ci?
Jaajëf Oustaz Alioune, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, jaajëfal sëñ Mbàkke, ndax fii la ñuy dajee nun ñett ci studio bi. Yow mi woo mat jataay bi nga xalaat ne nañ wax ci lii, nu na cay nab nabi. Waaw, ñu ne cay nab nabi ba tabarkàlla. Ah kay, sunu borom dafa jox nit ñetti jumtukaay, ñetti jumtukaay yoo xam ne saa bu duggatee ci erreuru déglu wala erreuru wax, waxeek sunu borom, sunu borom yedd ko. Dégg nga ni nga tudde laay ji inna samaa, waxul innal usna, waxul nopp.
Waxul nopp.
Déedéet, fonction bi ne ci nopp la tudd, romb fa nopp. Ndax lii dugg ci nopp, bu fekkee nopp munta dégloo ko déglu, waa ji xottu nopp la yor. Defe naa Caam la, Alaaji Caam moomu nekk Pikine.
Waaw waaw.
Kii émission bi.
Ah, Moussa Thiam.
Moussa Thiam, Alaaji Moussa Thiam.
Moussa Thiam Waaw.
Waaw, loo ci xam?
Day teg koo xam ne day wax ne mbaam nopp ya rëy na.
Waaw.
Waaye bu ci boole lu dégg.
Yaddu ko dal.
Yéen du ko dal. Alaaji Fay, Alaaji Fay, way way waaw, yow yàgg sa.
Loolu la waa ji di wax. Mbaam nopp ya rëy na.
Waaw waaw.
Waaye bu ci boole nu dégg.
Yaddu ko dal.
Yeddu ko dal.
Wallaay ndeysaan, yaddu ko dal.
Seet.
Mooy sunu borom dafa romb nopp, daal di jël fonction bi nopp yi def, inna samaa.
Nga xam ne du jëmmi nopp yi ne léegi nga ko tax di wax.
Très bien.
Ci
Moo tax dégg ak dégg ñaari yëf la.
Dégg ak déglu.
Déedéet, dégg ak dégg.
Dégg ak dégg.
Dafa am dégg ak déglu, am dégg ak dégg. Dégg maanaam son yaa ngi ñëw. Mais nag yow mi ki xam ne moom as-sama, La ca kanam mooy wal fuaada.
Fuaada.
Waaw, lépp lu ñëw ci nopp, al fuaad moo koy mixé. Tey soo duggee studio ñu lay enregistré, ngay wax alminbar wala ngay wax waxtaanu ajjuma wala waxtaanu koor, mën ngaa nekk ci studio ba naan test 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 micro 1 2 3 4. Loolu danañ ko teg ñu koy dégg?
Déedéet, kenn du ko dégg.
Dañ koy mixé.
Waaw, dañ koy dagg sànni.
Dañ koy dégg sànni, dagg sànni, très bien.
Ok.
Waxi nit ñi def ci am wax yoo xam ne dee ko jàppe noonu, nga mixé ko. Li fekk mënoo mixé nag, lépp ngay déglu. Boo dégloo lépp nag, li njëkk a ñëw xajamal li ñëw.
Dëgg la. Kon ni Alsaan di monté génne yi ci bokkut.
Waaw.
Wax yi am ci penc mi it, nit ki da ko war di mixé.
Mooy wal fu aada.
Nan la koy mixé la boppam?
Ni mu ko mixé la boppam mooy am ful la ju tol ni ki nga xam ne daa ñëw war laa wax lu am njëriñ, wax ko naan mu naan muuru xujaag tubayam ju nangam ji. Yow loolu walu la concerné.
Waaw, sa yoon nekku ci.
Déedéet. Day essayé, da jàppe ko koy essayé micro.
Waxagul.
Waxagul. Inna sama daa ne wal basara. Asama mooy ki nga xam ne day déglu son, albasar mooy ki nga xam ne day seetaan vidéo. Ñaar yooyu nag, li ñu jël ci temps dong jaroon na bàyyi ci xel. Son muy audio yi, ah.
Waaw.
Image muy vidéo yi. Inna samaa wal basara. Waaye nag daf ñu jumtukaay bu am solo, mooy wal fuaada. Al fuaad nag mooy ki nga xam ne bu ko nopp yëtee mu mixé, bu ko bët yëtee mu mixé. Sunu borom nag bàyyi fi nopp, bàyyi fi bët, wax fonction yi. Bu ko dégg yëtee lum dégg mu mixé, bu ko gis indilee image mu mixé. Li fekk nag nit ke jumtukaay boobu na yëg ne kullu ulaayka kaana anhu mas'ula. Lépp lu nit dugg, responsable bi, responsabilité bi, benn noppe ko ko yët wala bëte ko wan. Kon nag yooyu, oustaz, ay jumtukaay lañ yoo xam ne nit ki, wax dëgg Yàlla, war naa am fulla jutal ni bañ di ko bazarde ci penc mi, sànni ko ci mu yàqu.
Si mbag ba nga jël ci oustaz, ni nga exposé affaire bi am na solo trop te njàkkat yu rëy ngi ci. Mais actuellement, comme ci wàllu nouvelle technologie yi nga xam te noonu la média mel ci jamono yi nga xam te daanaka léegi ñu bari léegi amatu temps wu lire, dañuy déglu audio rek mbaa ñu benn vidéo bu ñu la balance rek wala TikTok wala statut nga xool ko ci. Est-ce que loolu tam dina dem ba mën a am fule bañ a lire?
Waaw, xam nga média da lay imposé boppam. Média daf lay imposé boppam. Léegi itam imposé ko sa bopp.
Ni ko rek faaw du ma la lire.
Xam nga Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye.
Waaw. Waaw.
Noonu lañ koy waxee de.
Waaw.
Ahmed Aïdara saa xam ne mi ngi def tës. Xam nga lu mu ci rek? Munoo maa ñàkk a déglu.
Waaw, noonu de moom xam nga dëgg de.
Waaw, lu lay wax, day wax ne moom tës ak émission yooyu. Day wax ne mënoo maa ñàkk a déglu. Ak bi RP ñoom seen yooyu.
Waaw.
Waaye loolu li muy tekki mooy, wax na dëgg, mooy média daf lay imposé boppam. Léegi nag imposé ko sa bopp.
Noo ko imposé sa bopp?
Ni nga ko imposé sa bopp mooy bu la joxee loo xam ne lii moom yokk la. Loolu yokkul ma ngi lay wàññi.
Nga effacé.
Mais est-ce que oustaz loolu dana yomb, maanaam ci suñ jamono ji nga xam ne dañuy jekki-jekki rek jël menn mbir def ko muy actualité, nga xam ne ñëppay àndandoo di ci wax, c'est-à-dire ki bëgg a def contre loolu wala mu bëgg a xeex ak moom, nan lay def?
Koo koy jàmbaar.
Foofu la ñuy xamee njàmbaarte gi.
Kay, bi nga xamee ne ñëpp wala ñu baree bari dañoo topp benn affaire. Yow mi nga xam ne dafa am jumtukaay yu ñu la jox. Jumtukaay yi dafa ragal virus. Antivirus. Jumtukaay yooyu boo ko amee, bu fekkee ne lu génn ca yëf nga seetaan ko, parce que léeg-léeg nga ubbi benn affaire rek mu yàq sa ndékki.
Dëgg la, dëgg la, Yàlla xam na ko.
Moom kay dañ koy tiitare noo xam ne sax boo dañuy kumpa mel ni man faaw nga jëm ko xool.
Tey boo ne woon xëy jàkk rek ñu envoyé la image nogay te sël moogul.
Boo na ca jàkk da nga ko jéppi jéppi goo xam ne gi bis bi boo moytul yàq na si lu bari ci bis bi. Yeneen image yu bare bari nag noonu la mel.
Waaw, léeg-léeg nit gis image boo xamee, xam nga sax ñu doon wax ci waxante yi am ci penc meeg yooyu. Mais ba ci image yi nga wax ni ñuy partagé, léeg-léeg am na koo xamante ne sax xëy na ay gaañu gaañu la am wala ay nangam nangam, waaye léeg-léeg bu doon sàkku ndimbal rek, boo muy tuut bu ñu la ko dóoree, mënoon nañoo bañ a àgg foofu daal, mënoon nañoo bañ a àgg ci di la woon loolu.
Waaw. Voilà. Waaye xaayan ko dégg séeréer.
Waaw.
Loolu la ñuy fi Oustaz Alioune. Léegi nag bi la nouvelle technologie di imposer, taxawal imposer ko sa bopp.
Waaw, njàmbaar foofu lay feeñ.
Aha, njàmbar foofu lay feeñe.
Njàmbaar foofu lay feeñ.
Su ko defee bu la ko joxee nga ne ko jëluma. Waaw, waaye su fekkee lu kii rek nga laa ilaaha illallaah.
Waaw, daal di partagé, am na ñoom duñ ci yem waaye dañ koy def.
Waaw, dañuy partagé.
Ah, parce que ki koy def naan ku ko partage yàlla nga am nangam.
Waaye ban am nangam ngay partagé, boo bëggee nangam doo xëy.
Du am dara.
Loolu la ñu wax naan ki lii koo partagé da nga am wërsëg, koo partagé da nga fekki déwén.
Waaw.
Léegi
Doo am dara, doo am dara. Non sax comme ni nga ko waxee nii ci wàllu kii bi, est-ce que sëñ Mbacke ni nga wax nii ndax dana yomb nit mën a génn kii, ndax tam daanaka léegi nombre de vues léegi fii da nga gis koo xamante ni nit ñi li ñu gën a sawar a seetaan mooy saaga, li ñu gën a sawar a partagé mooy wax ju dëgër, wax ju ñaaw, mais daanaka waxtaanatuñu léegi ci ak mbaax wala njekk.
Xam nga tey dañ lay filmer ngay wax ci tabaski.
Waaw.
Duñ ko tiitare loolu,
Déedéet.
ko indi titre bu garaaw nga ni mu jël, boo ko dégloo ba noppi xam ne titre bi bokkut ak wax ci. Ñoom loolu mooy dañ lay imposer seen bopp. Bu ñu xëyoon tey daat ne Oustaz Taïb Socé tàkkal Oustaz Alioune Sall.
Waaw, ñu titre ko ngeen jàkkaarloo.
Waaw, très bien, def su ñaari photo yi nii.
Waaw waaw,
C'est
Mën naa am ba may nekk rajo Dunya ma defoon benn wax.
nga waxoon wax ji dëgg la de.
Moom ba muy nekk rajo Sud FM ca bu njëkk ba ti ñëwaguma fa la waxoon jenn wax. Ñu boole waxi 1924 ji ak waxi 2023 dendale leen ne kii nga tàkkali morom ja.
Waaw.
Waaw, mooy coppite bi ndong ci bi.
Waaw
Corriger sévèrement, bu ko defee ñëpp daal di daw xooli. Waaw, wala recadré wala yu demee noonu.
waaw, ba nu ko defee maak moom dama daal di xëy woo ko téléphone ne ko gis nga suñu titre bi, mu ne ma grand gis naa ko, ma ne ko salaamaaleykum.
Ah, ndeysaan.
Jeex na. Pourtant daawoon nañ dem sax ba di def évaluation ci ustaas yi, les ustaas de l'année, ustaas des mois, ustaas de nangam, daawoon nañ ko def.
Waaw, man defe ne loolu tam saa bu ñu ko masaan def, bu ñu nee tey Iran Ndao mooy oustaz de l'année, fi ma ko gisee nii du ma ci dugg, du ma ko liir, waaye nag danaa ko woo téléphone ne ko grand félicitation.
Tey.
Waaw, léegi Cheikhou Kouyaté mu dugalu bii ak Sadio Mané mu dugalu bii, lu leen wutale?
D'accord. Waaw waaw, bii rek a ci am solo.
Jeex na, Sénégal am bii rek.
Ñu xanaa man mi dugg ci terrain bi sax damay yuuxu. Bii bi kat ñun ñëpp ko bokk.
Ñu ne ko bokk wax dëgg yàlla.
Léeg-léeg sax nga naan maa ngi waay sa waay bokkuñu ci ñun, te yow kat sa saal nga toog di naan ataaya. Ñii waaw, ñii paasante ba Sadio Mané dugal nga tëb yow di yuuxu naan ñun ay Sénégal ñun bokkuñu ci.
Bokkuñu.
Te yow nga xam ne bii bi daal la ñëpp bokk rek nga jël sa wàll.
Waaw,
Allahu akbar.
maa ngi gis jenn waay joo xam ne ci affaire bi suñu mbàkk ni nga wax ni maanaam ab kii la sol, ab complet, mais mbaxana meeg dàll yeeg saag beeg affaire yi mel ni moom.
Waaw. Waaw, wallaay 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 wallaay, dëgg la oustaz. Xam nga ba ma tàmbalee seetaan làmb oustaz, ma gis am mbër daan ki ànd ak moom, moom itam bég a bég bay xëlamoo suuf si di bërëngu ndax ci mbégte mi.
Waaw waaw,
Laa ne nag ku complexé wut itam, boo gisee lu baax kay te bëgg ko baax mu def lu baax nga war koo manifester nag.
jeex na.
Waaye yow kii moom mën naa manifester ne moom daa bëgg Waly Seck comme sama morom la.
Waaw waaw
Ba day waali waalilu. Waaw, kii bëgg yuusu ba père yu la koy wooyee naan ko bokkoo ci.
waaw,
Léegi nit amul droit bëgg nag maanaam gis leneen moom it bëgg ko ba ne ngalañ.
ku baax. Voilà, loolu mooy démocratie sax.
Xanaa nag loolu kay war naa mën a nekk.
Te lu may
Waaw, te gars yi te booy yi kat dañuy waali waali lu fi mu ne.
waaw
Waaw, di keneen keneen lu léegi nag kay.
Yéeme na, yéeme na.
loolu mooy nit ki daa war a imposer boppam,
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
taxaw taxawaay bu dëgër.
Ndeysaan,
Boo ko média yi imposer seen bopp, moom mu yëg boppam, taxaw fi mu war a taxaw.
ndeysaan,
Dëgg la.
Loo ko ma day dugg ci wasiisu.
dëgg la.
Waaw,
Mais oustaz, ci beneen question bi, voilà, da nga am mbàkk.
Ay ca bismillah.
Waaw, beneen question buy ñëwaat ci foofu rek ba léegi, ci wal asri innal insaan la fi xusri.
ndeysaan.
Booy xool ni nga xam te nit ñi noonu la ñu sacrifier seen temps léegi ci wàllu audio WhatsApp yeeg internet beeg yu bëree bëri, nga xam ne daanaka da ngay dugg ci kër ñëpp, kenn ku nekk koy téye sa portable.
Léegi talatoo lire alquran, talatoo jàng benn hadis wala benn, même xale yi jàng sax, ñi ci ëpp dañu bëgg ni dañuy connecté pour mën a jàng ci Google. Léegi temps boobu muy téyel, mu ñuy pertal, loolu tam dafa mel ni am na effet.
Waaw, xam nga temps moom.
Temps.
Moom Cheikh Al Hadj Malick
Radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nabi.
Nee na li ñuy jënd ak di ko jaay moo ci gën a seer. Li ñuy jënd ak di ko jaay moo ci gën a seer.
Moom temps.
Tubaab bi dafa defar ay jeu, defar yu mën a yàq temps, jox ko africain yi, moom di liggéey di góorgóorlu.
Addu jungo.
Jox ko africain yi, moom di góorgóorlu.
Moom di góorgóorlu. Yooye bala caa nekk, daa def li ko war lépp, door caa ñëw. Nun nag fii da nga xam koo xam ne yooyu mu def moom ca lay xëy.
Wallaay, xëy naan sama connexion bi daa jeex, tuñ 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 tuñ, te yow doyoo ko dara lu dul mu teel a xëy.
Xaddafi daa mujj am réewam, yal na Yàlla yokk ko yërmande.
Amiin.
Xaddafi daa mujj am réewam, Oustaz Alioune, amul garam place ci mbedd yi. Fu policiers yi séene ñu toog séddale carte mariage wala teg ay yoote, na Omar daan def lay def. Omar bu fekkee nga jàkk ci ñu sëlmal, nga bëgg faa toog nag lu weesu albaaxiyaatu saalihaat, da lay wax saa waay, Yàlla du taw ay 1000 francs.
Dëgg la de.
Du taw yi 500.
Dëgg la de.
A ci jógal wuti 1000 francs ki 500.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Njàngale mu am solo ngi noonu.
Ah.
Xëy leen.
Xëy leen.
Xëy leen de.
Donc wal asri loolu lay jàngale. Wal asr, sunu borom ne giñ naa ci temps.
Est-ce que Est-ce que
Innal insaana, gépp bépp nit boo xam ne xamoo noo gérer sa temps, sa temps rey la, nga perte la fi xusri. Parce que temps ak buum bi ci biir sondeel ñoo bokk. Kosal teg ca nga xool rek.
Waaw.
Noonu buum gi di yóbboo sondeel bi muy seey, noonu la temps di yóbboo nit ki muy seey. Nga xëy xëy rek, ah, alaa layta shabaab yaudu yawman
Wallaay.
Allahu
fa uxbiruhu bima faala al mashib.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Moom sax mos nga ñu ko jox benn exemple ci match football.
Waaw.
Kii football di fo, di sànni bal bi, di tëdd deedeelu.
Waaw.
Ba temps mort yi jot.
Waaw.
Ñu lonk la benn bi.
Waaw.
Ngay door daw na jëli bal bi di jox góol bi, fu ne nga fay jëm.
Moo dal sunu gaynde yi démb, barki démb.
Waaw, wax nga dëgg de.
Jàpp équipe Sëñ Mbàkke di football, football boo xam ne moo raw bu Brésil, moo raw bu Ghana.
Luppe penalty bi. Lay ndeysaan.
Te
Dëgg la de lay.
Amul penalty, dóor ko ca mboy ga. Léegi nag gars yi am ñoom de seen benn corner, xaw ma naa ne ko ca kër ga yuru.
Waaw, contre attaque bu saf sap, waaw.
Dem leen ñibbi.
Benn tir cadré bu baax la ñoom dugal ko. Jàpp seen jàmbur.
Waaw, loolu de mooy.
Temps loolu la.
Ba sàggane li nga waroon def.
Très bien. Temps moom bu xasee jot, def ci li nga ci war a def, lu ko mooy temps moom def ci yow.
Léegi nag daa li des ci temps bi yow nga bëgg ci égaliser ba pare bëgg cee gagner.
Gis nga, wala asri loolu la. Temps boobu soo ko dee seet, heure bi ñuy julli takkusaan, Oustaz Alioune, ki xëyoon di wut 1 million ba heure boobu te amut, li ko dese ci temps, li ko weesoo ko ëpp.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, li mu perte ko de.
Waaw, 7h30 ba léegi mu ngi wut 1 million. Il est 17h30.
Te ñun oustaz, am na nag yuy xam yoo xam ne day xew, yoo xam ne dem dafa mel ne li muy yàq ci suñu temps, waxuma suñu temps sax, mais suñuy priorité dafa bari.
Ñun Sénégalais yi.
Waaw, ñun sénégalais yi.
Waaw.
C'est-à-dire boo xoolee actualité yi ni muy tuxoo, xam naa loolu sax war na laa jaaxal, maanaam dara day ñëw ñu ne ci di wax, balañ cee tirer ay conclusion, loola mën naa mu amal ñu njariñ, ñu indiwaat leneen loo xam ne balañ caa tirer dara ñu indiwaat leneen. Day mel ne ñun, maanaam xel mi Yàlla defal doomu aadama, suñu xel moom dañ koo denc. Comme ni ak jur di toppee ki koy xont te bëgg koo jàpp rek.
Ndeysaan. Oustaz Alioune, lii Sëñ Mbàkke wax mooy adduna si, ñun ñoo waa Égypte ci ñi gën a yeewu ci adduna leen bokk.
Waaw.
Égyptiens yi ak sénégalais yi.
Nga dëgg de.
Booy def gëstu ci xeet yi,
Waaw.
ñun ci ñi gën a muus ci àdduna lañ bokk.
Waaw, ñun ñii de, ñun ak waa Égypte.
Ñun ak waa Égypte.
Ne la wuñ de pourtant.
Boo ko laajee Cheikh Anta Diop, bu la ko décortiquer, sa yaram day daw.
Waaw.
Waaye li nga wax léegi, dañ koy am ba noppi nag denc ko toog.
Waaw, denc xel yi toog. Kon ñun oustaz, ñun sénégalais yi am nañ ay xel, muus nañ.
Nu dama ne la ginnaaw Cheikh Anta Diop.
Ah, man de oustaz, loolu jaaxal na.
Waaw.
Ñun ñi muus nañ. Xanaa kon muus gu ëpp gee ñu jural nelaw yi bopp. Lii lan la? Askanu muus dana mel na ñun. Oustaz, xool nga li ñuy xëy di ci sonn ak li ñuy yàkkante ci internet bi, ci li ñuy débat nii di ko xuloo, loolu ko muus dana ko def.
Déedéet, problème bi mooy li nga wax léegi.
Waaw.
Mooy fab ko nag denc ko.
Googu muus de.
Loolu yëf yi.
Muus ba far ba denc sax muus ndax muus.
Léeg-léeg ngeen dégg ñuy léeb bukki ak lëg.
Waaw, bukki ak lëg.
Xam ki ko dégg day def ni lëg dafa dof.
Waaw, bukki.
Waaw, bukki dafa dof.
Waaw.
Loolu la ñuy xalaat.
Waaw.
Waaw.
Dofut kon.
Déedéet, dafa denc ñoom xelam.
Loolu
waaye bu ko génnee ci pénc bi.
Mais oustaz, nit ku dencum xelam it du xeet ci dof.
Déedéet, xaw ma muus ko ëpp lañ ko tuddee.
Muus ko ëpp la kay. Ñun kay.
Xam nga foo dugg rek bukki lëg nax na ko fa.
Ndax nga dëgg.
Fépp la ko nax.
Wax nga dëgg.
Waaye keroog ba ñu xëy dañuy rëbbi mana.
Mana.
Waaw, mana mana.
Ku ne mën a njàppal.
Dafa wëlbati ko daal ñëw ne la kii kara, mu ne ko mana, mu ne ko moom la ñuy rëbb.
Waaw, daal di koy jàpp. Pourtant nag fi mu ne oustaz, maa ngi lay door a comprendre. Bukki ñàkk a muusam gépp ak muus la, ndax moom fu ko yëf yi arrangé rek nga gis ne bukki muus na.
Waaw.
Déglu.
Ci ay bëgg-bëggam.
Keroog ba ñu wootee ci ma xam mbàkkol.
Waaw, cil maxa nag.
Waaw, dafa woote benn ndaje pour wax ci accident yi ñoom seen yooyu.
Waaw.
Ñu ne léegi waaw, woote nañ fa ndaje, mais nag xam naa bu ñu demee daal soxla ñu yàpp, te bu yàpp woo manqué, ku gën a ñaaw ci mbooloo mi moom la ñuy rey do mottalee ko yàpp bi.
Laa ilaaha illallaah.
Bukki jaar këram ne ko nu dem.
Kan ci?
Bukki.
Bukki, Waaw.
jaar kër lëg. Ne ko ñu dem ci ndaje ma. Mu ne ko dem leen, dama am beneen programme bu ma téq.
Ah, lëg maanaam bukki moo ko wax lëg ne ko dem leen.
Daal di joxe ngànt. Bi ñëwee ba ndaje ma tas ba ñibbisi, mu ñëw kër lëg. Ne ko dem ngeen ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yàpp woo manqué na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko rey nañ kenn? Mu ne ko déedéet. Waaw, luy lar laaj? Mu ne ko ah, damaa jort ne suma
Dégg naa oustaz da koo laaj ne ko ndax golo ñëw na, mu ne ko golo daa am ngànt. Mu ne ko sëñ golo daa am ngànt, mu ne ko
su ma demoon. Loolu ay gis nga xelam moom.
Waaw, muus na, muus na.
Noonu nag ñun noonu la ñu mel.
Ndeysaan.
Non, mooy li nga sëñ Mbacke wax léegi ci nii.
Waaw.
Bukki dof na, waaye dofam yëpp bu intérêt teewee ak bëgg-bëggam, moom ñàkk na ci sago.
Laa ilaaha
Waaw, kon ñun dañoo mel ne oustaz ay gaynde lañ. Waaye xaw tuuti kon ñu xaw a nañ ma baal, xaw a nuru bukki ci loolu.
Xelum bukki.
Maanaam ñun daa mel ne suñu muus daa jëm ci bopp sa bopp.
Doy na waar de.
Te it oustaz, fi mu ne nit ku muus ba ëpp ba pësut yére kenn nax ko sax.
Commencé nga Doo dem.
boo moytu dootu dem fenn.
Sëñ Fall ko doon jàngale.
Waaw.
Ku nangul kenn nax la, doo nax kenn.
Doo nax kenn. Allahu akbar.
Cey.
Waaw, ku nangul kenn nax la, doo nax kenn. Mbokk ñu dem ca cuun ndax 45 jot na, mu indil ñu suñu yëgle yeeg partenaires yeeg àndandoo yi, ñu del si waat Oustaz Alioune.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى شهادة
Jërëjëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo, di fi dégloo seen jataay bii di Alkitab, di am ajjuma di tàmbali 9h di jeex midi, di ci ànd ak seen mbokk alxaaj al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk alhaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ka ñu nekk ci wàllu xaral bi suñu mbokk Alassane Thioune, ñu ànd ceek ci wàllu caméra yi suñu mbokk Cheikhouna Omar. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Ki jëkk jaar ci bu mu oustaz mooy sunu mbokk mbaax male ca Touba.
Baye Tall.
Waaw, Baye Daam Tall. Baye Daam de, ginnaaw ziar yi mu indeek mbokk yi mu ni ñëpp seen nuyoo ñu leen di fay. Laajub Maam Mor Tall bii moom lay wax di laaj, mu ni naka la ñuy la ñaanal sa waay juru génn àdduna, lan moo ci gën?
Alhamdulillah. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waay juru génn àdduna, moo xam ku góor ka la, moo xam ku jigéen ka la, moo xam ñaar ñoom ñëpp a génnandoo àdduna, juróomi yëf lañu bëgg ñu leen koy defal.
Juróom.
Ba ci jiitu mooy di leen ñaanal njëggalu sunu borom tabaaraka wa taala. Bu ñaar ba di leen ñaanal yërmande sunu borom tabaaraka wa taala. Bu ñettal ba di leen sàkkal ay sarax yu am njariñ. Yu am njariñ.
Yu am njëriñ.
Waaw. Bu ñeenteel ba xaritoog ay xaritam. Bu juróomeel ba jéem a àggalay projet am.
Allahu akbar.
Waaw, juróom yi daal, ko sa waajur woon ginnaaw di kenn, dee ko ko defal. Bu ñu dee ñaar, dee leen ko defal.
Shukran ci laajam bu am solo bi.
Ci wàllu technicien tiyaaba yooyu, oustaz.
Waaw.
Xam naa léeg-léeg waaw, technicien tiyaaba yi ak sarax bi.
technicien tiyaaba yi,
Waajur wi nga xam ne dafa jiitu ji, doomam saraxeel ko sarax bu rëyee noonu, defal ko moo xam waqfu la wala sarax bu amee noonu solo la, lan lay yëg fa mu tëdd?
Dafa am ci dëkk sàngam ku ma sa génn àdduna, bàyyi fi doom joo xam ne sarax rek la xër.
Ndeysaan.
Sarax rek.
La ilaha.
Ay 500 000.
Waaw.
Ay 50 000. Yooyu rek lay sarax. Ku baax ca dëkk ba, ilimaan ja, bokk ci aarifoone yi.
Ndeysaan.
Te am lu ñu tuddee kasfu.
Kas, waaw, dëgg la.
Mu tëdd gént gis ñi génn àdduna ci dëkk bi di aw jigéen. Añ jot, ñoom ñépp ñu rang di tibblu.
Allahu akbar.
Mu gis soxna si doomam ji saraxeli 50 000 ki 100 000. Mu gis moom mu nekk ci ab balcon tiim jeeg ji. Sol rafet.
La ilaha illallah.
Allah.
Mu toogub diir, yëf yi dikkalaat ko, mu gis jeeg jëpp rang, mu wàcc fa mu nekkoon yoru bool rang. Sëñ Mbàkke mu ne ko: "Waa yow, lu tax keroog rangoo, tey ngay rang?" Mu ne ko: "Kama daan defal sarax yaa daa teggi loxoom."
La ilaha illallah.
Oh, ndeysaan.
Moo tax lam ma daan defal ma doon ci doylu, ndax añu hôpital biñ lay yët moo gën ba hôpital bi tabax togg.
Waaw, ba jóge sa kër di ñëw.
Moo gën. Loolu, sëñ Mbàkke, mooy sarax bu am solo bi, daa am lu muy defal nit ki.
Dëgg la.
La ci tege mooy sarax bu rëy day yombalal nit ki dox ba ñuy dox yombal xiyaam 400 at. Xam nga ka fa am ab sareet, ka fa am ab vélo, ka am scooter, ka am ab R4, ka am nangam, ka am nangam.
Ak kay dox.
Ak kay dox.
Du nekk benn.
Du nekk benn. Léegi nag nit mën naa saraxal ba juróom sarax bu mag mu àgg ñu jëndal ko ca 4x4.
Dëgg la de.
Damay misaal nag.
Dëgg la.
4x4.
Dëgg la.
4x4.
Essence plein gasoil.
Léeg-léeg mu sarax sarax de àgg ñu jëndal ko ca gileem.
Gëléem.
Gis ku saraxi jaagar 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 mu àgg njëgu welo la am.
Welo waxoo wala ay patin yooyu xale yi daal.
Waaw.
Pono yi jëndal sa waajur daldi pono moom met coono la.
Donc loolu ci misaal rek mooy sarax yooyu dafa am njëriñ ca ñafaatu. Yàlla na ko Yàlla di baaxee. Cuun defe naa ne dañu daal dellusiwaat ci yow ci yëgle yi, xam naa bi yoon moom jombul doo ci yàgg. Ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo, tabarkàlla. Mbokk yi, bu ngeen xoolee seen montar, 10 heures jot na ba teg 52 simili, ñu war a dellusiwaat nag ci beneen xaaj bi nga xam ne moo ci tege, mooy xaaju ñetteel bi. Yaakaar naa ne Oustaz Alioune, tey xaaj bi ci mujj lu ci tege kon ci fi nga tolloon.
Waaw, jaajëf. Xam naa dafa am fu ne foo toll woon ci wàllu sarax.
Ndeysaan.
Ma kii marketing tuyaaba bi nga toll woon. Mu doon lu am solo, ndax xam nga sax léeg-léeg nga gis ku woote. Nit ñëpp ñëw, mais def yàlla def te yàlla tax dafa xaw a jafe léegi. Léegi foo liggéeyee, foo bëgg a liggéey te yàlla tax rek, boo moytuwul seytaan yàqal la ko. Waaw, ndax léegi wax yi ñu ciy booleeg, tagg yi ñu la ciy booleeg. Te yàlla kenn du jëm këram di bàkku. Waaw, loolu itam ci lu jar a bàyyi xel la. Nga bàyyi xel sa, nga bàyyi loonu xel suñu mel ne man. Xam ne di nga bëgg def lu baax, waaye seytaan du la ci bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loo tàmm rek ñun la nangam.
Waaw, léegi kay moom.
Waaw.
Nit ñi soo ne defal lu baax, seytaan ne la gaa yi ki mu leen a jagal.
Waaw waaw.
Nga ne joxal ca safaan ba, mu ne defal bañ xam yaay kan. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, maa la ko wax.
Gaa yi kii ma leen a jagal.
Déedéet, boo nee joxal joxal suñu mbàkk, mu ne suñu mbàkk man, ah, suñu mbàkk mel mu ne ah, kooku nga xam ne am na nangam, am na nangam, am na limal la yim am. Te kat yim am li gaa yi amu ko ëpp 10,000 yor ñett. Bu dee koo xam ne kii nag tabarkàlla moom la muy def mën nga caa ñàkk tuyaaba, mën na ko caa ñàkk am, ñu yëgal la ko, seytaan la defal bañ xam jaay kan, ndax ash-shaytaan ya'idukum al faqr wa ya'murukum bil fahsha.
Bil fahsha, billahi. Man de dama gis léeg-léeg mbër mu toog sax ci mbër ngeen baal ma, maanaam ne Oustaz Alioune Sall moo ma yoreel yàpp guddi gu ne, moo ma yoreel reer, moo ma yoreel nangam nangam, mënuma koo fay.
Wallaahu ya'idukum Waaw.
Waaw, man dégg man sëñ Mbàkke ku ko ne maa la yoreel yàpp guddi gu ne.
Mooy yéen.
Léeg gis kuy def aar bi musique bi façon yooyu, gis kuy dawal oto boo xamante ne 50 millions may lo.
Mboolem ki ñi nekkoon ci yooyu xeeb nañu ay immeuble nangam. Léeg-léeg nga dégg ñu ne immeuble sàngam di ko joxe adresse ci barab.
Waaw, ko ñu nangam, ko ñu diw.
Demal ci Oustaz Alioune, Oustaz Mbacke, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, wala nga def Serigne Babou, wala docteur Ablaye Lam, wala nanga am na ñoo xam ne ba léegi fi ñu toog ñu dañuy luwe.
Dañuy luye, wallaay wallaay.
Yal na nu Yàlla yërëm.
Miskin, oh.
Amiin yaa rabbal.
Metti na de. Xam naa daal ñiy def daal te Yàlla tax, war nañu gestu rek daara jeeg niti daara yi.
Waaye nag noonu rek la nag, parce que bu ñaar bokkee soldu, tolloo soldu, kenn kay tabax fële kër, kii tabax fii kër, moom tam muy tabax fii kër, kii tabax ñaari kër, boo moytuwul mooy gën a kii lee.
Wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Oustaz, mu seytaane mooy téye loolu di poñe nit ñi ni bu leen def ci nitu diine.
De waaw, xam nga def na noonu suñu borom laaxu dana lum siraatakal mustaqim, mu ne ko defal, mu ne ko daa bëgg nag nga légaliser ma nag ay ngànnaay. Waaw. Mu ne ko ah, mu daaw, mu ne ko wastafziz man istata'ta minhum.
Waaw. Ci
Man kay mën naa laa joxe ngànnaay, ay jumtukaay. Bi sawti ko jox naa la ko, wa rajuli ko jox naa la ko, wa sharikum fil amwaal jox naa la ko, wala awlaadi jox naa la ko, wa'id um jox naa la ko.
Est-ce que
Yàlla.
Juróom yi moom jëlal.
Est-ce que Waaw, jëlal.
Waaw.
Seytaane.
Sawtu muy son, loo ci mën defal.
Ci moo tax kay seytaan daa mel daa jekku son de, dañ ko koo jox kon.
Waaw, dañ ko ko jox.
Bi sawtika.
Waaw, bi sawtika, rajulika.
Waaw.
Pooj.
Pooj.
Duur pooj, loo ci mën defal.
Ah, yu muy rëbbe la, yu muy fiire.
Nit kuy laccax laccax yi ñuy seetaan.
Waaw, bilaay oustaz, loolu nag ni mu xoromoo. Xam nga léegi saal yi ñuy defee sport daa am loolu.
Waaw.
Oustaz, ma dem saal nag, ñu ne ma bii dafa baax ci physique. Man daal ma ñëw, am musique la ñuy teg nag, teg ay kii.
Waaw.
Naan oh ngay def nii. Man daal oustaz, maanaam 2 minutes laa def, mais li ma sentir mooy damaa mel dañ maa géewal. Loolu dafa soof daal maanaam.
Mënu fee weesu de.
Man xam waa loolu ate fecc la am, oustaz.
Waaw.
Même bu dee entraînement la ci gars yi.
Même bu dee entraînement la, fecc la.
Ah.
War a jëli ka.
Moo tax ku yebu génn ci.
Moom mais oustaz, gis naa gars yi dañuy takk ay casque, ñu fàtte seen i nopp, nga xamante ne doo dégg dara, musique bi da ngay déglu.
Waaw.
Loolu amul musique bi lu muy installé ci sa xol.
Ah kay, yooyu ci xol mook ndox ci mook taw ci ñax ñoo yem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, day
Ñax muy màgg, da nga jékki-jékki fekk mu ne liccax.
Dëgg la de.
Loolu ci xol tam day sax ci xol bi di ci nekk mu yàgg, nga jékki-jékki mu ne lépp li paaral jaaxal la.
Waaw, musique bi neex ci yow ba fàtte loola coono bi ngay def moom, ku ne xam na ne am na lu muy jëmbat ci yow.
War a jële ka.
War a jële ka.
Allahu akbar.
Wa sharikum fil amwali.
Waaw kay.
Lu waay am ci alal, mu ne am na ko bokkook moom.
Cey lay cité fi ñu jëm ak moom.
Cey.
Bokkal ak nit ñi seen alal ji, wa sharikum fil amwali.
Waaw.
La ca teg wal awlaadi, ku am doom bokkook moom. Bi ko juróomeel, wa'iduhum, dee leen dig nag.
Dee leen
Ndax nit ñi bëgg nañ ko leen dig lool.
Waaw, di leen rêvé loo xam naa mooy rêve yi.
Rêve yi.
Rêve yi ma jël ko, après ma defee immeuble bi, def benn prêt d'ici 10 ans mu jural ma nangam lii, d'ici 20 ans.
Wa maa ya'iduhum shaytaanu illaa ghuruura.
Illaa ghuruura, bilaa wax dëgg.
Wa shukran.
Wallaay, macha Allah.
Oustaz, am na waaju naan ma lu tax seytaane moom lu mu ñaan Yàlla rek Yàlla jox, Yàlla defal ko ko.
Déedéet, du lum ñaan mu defal ko de.
Ah, du lum ñaan mu defal ko, loolu mat naa leeral.
Déedéet. Waaw, du lum ñaan de. Ndax keroog bam na ko rabbi anzirni ilaa yawmi yub'asuun, def na ko déet. Loolu duma la ko may.
Waaw, booba ëppal na nag. Booba illimité la bëggoon, maanaam mandat bu dul jeex daal, toog rek.
Waaw, très bien. Yàlla dama bëgg nga bàyyi ma fi ba ñuy dekkal nit ñi, mu ne ko déet.
Waaw.
Loolu moom duma la ko may. Kay dama la fi bàyyi ba sa dee jot ma rey.
Waaw, mais da ngay moor comme ñëpp.
Très bien.
Mais oustaz, li nga doon wax léegi, dama ngaa nettali xisa bu daw yaram. Mooy kooku nga xam ne day saraxel way juram.
Waaw.
Te nitu Yàlla ki gis way jur wi soxlawut ya fa nekk, ndax li ko doomam di jox doy na ko.
Waaw.
Nes tuut mu gis doom ji bàyyi.
Waaw.
Man oustaz, loolu dama ciy jàngee ne xanaa ku koy dégg nii di dégg waxtaan wi tey dund. Li gën mooy bañ a xaar ñu lay saraxel, waaye boo mënee nga jiital. Est-ce que loolu gën a wóor?
Boobu ati woo ji doomu amilu xaajira kay moo gën a wër lépp.
Wallaay ndeysaan.
Moo gën a wóor de.
Alaaji Ibrahima sax mi dàq jàngale.
Ndeysaan.
Daf ne bagage moom, fret mbaa accompagné rek.
Wallaay, yoral ko sa bopp rek.
Waaw.
Wa shukran.
Wallaay ndeysaan.
Am na solo de.
Ah, kon xam naa ni loolu daan oustaz di defaraat sa bopp rek. Nit ñi taluñu kenn de.
Am na solo De.
Nit ñi taluñu kenn.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Mbacke, kooku Baye Daam Tall la woon, moo laaju Mamor Tall bala ca dëkk sàngam. Moo ko yóbbante woon. Des na ko beneen laaj.
Waaw.
Mu ni waaw, taxawaayu borom kër ci bu soxnaam di am doom.
Waaw.
Lan la?
Allahu akbar. Ma nga tàmbalee ca ba mu ñëwee ne la damaa war na lor.
Ndeysaan.
La ndaw sa waxoon jëkkër jëm wàcc ko.
Mu wàcc ko.
Waaw.
Damaa kii.
Waaw.
Da ko ne dama.
Waaw, daf ne ko damaa am nouvelle bu neex.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma bëgg nga neexal ma wax la ko. Ban nouvelle?
Test positif.
Mu ne ko nouvelle bu neex rek. Waxtaan wi neex ci kër gi ndeysaan.
Oh, wax ji di espérer.
Waa ji di espérer. Moo moom ba mu yëkkati billet teg billet battre ko ba 50 000.
Ne ko waxal.
Ne ko waxal. Mu yëgal ko ne dafa war na lor, dafa ëmb. Waa ji yuuxu. Lu tax ngay ëmb léegi?
Muy.
Oh.
Waaye kii gor la.
Waa ji xaarul woon ëmb bi moom wala bëggut ëmb bi moom.
Ndaw si dafa avorté ba fi nekk nii wérul.
Ah, day découragé.
Waaye déet, non. Moom kay xam naa mbirum mbeko micro la, waaye bu woon micro kay ñu mën ci laaj yu bare bare.
Loolu la diine di bañ. Mooy bi mu yëgee ne la dama ëmb. Encouragé ko ca.
Ne la ëmb bi neex.
Waaw. Suñ Cheikh Ahmad Tidiane si jàngalekat ba. Nee na léeg-léeg na jar nga fab sa nopp bi teg ci biir bi. Ne ko lu bébé wax tey.
Billaay.
Ndeysaan.
Billaay, sëñ Cheikh moo civilisé.
Non, kooku keneen la.
Waaw, xam nga yooyu ñun fi ne ñoo jàpp ne ak tubaabe la. Tubaabe dañuy dem sax bay xooli bébé bi, tàmbalee jëndi daal ak ay yére.
Waaw.
Waaw, bëgg ñoom bébé bi juddoogut sax day mel ne moo leen gënal bi juddu. Ndekete loolu suñu yëf la ñu nit.
Suñu yëf la ñu nit. Dégg nga, nga def ko doomu bàjjan wala doomu nijaay. Sëriñ Aji nee na bul am guro ca marché ba xar ko yëy. Ñëwal ba ci kër gi fell jox mu seq, nga fell mu seq.
Ndeysaan.
Nga fell seq.
Waaw.
Ñu lay wax nga.
Waaw. Sëñ Aji ci guro la doon misaal, mais mooy suñ yëf yëfaan yi tey rek.
Voilà.
Suñ yëf yëfaan yi.
Yàlla jox ko, yàlla jox ko.
Yaag moom bët bu set ngeen nekk ci noonu ba ñu ne tey jii lay dem PMI. Maternité.
Ndeysaan.
Oustaz Mbacke, am na ñoo xam ne du ñu yóbbu seen jabar.
Déedéet, déedéet.
Waxuma la sax yóbbu, mais duñu leen gunge.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, déedéet, wallaay.
Dégg nga?
Wallaay.
Te bu dee tubaab, si sa loxo bi lay jàpp.
Dëgg la de.
Ñàkk yor moom.
Ngeen ànd.
Wallaay.
Fa ngay amee doom sax, bu ko docteur yi tëriwut, foofa lay nekk.
Wallaay, wallaay, oustaz, wax nga dëgg de.
Téye ci sa loxo bi. Di la xool, nga di ko xool. Assisté ko.
Ndeysaan, dëgg la. Daanaa dem visite, oustaz.
Waaw.
Bu ma doon ñëw ci clinique ba ca Maam Jaara fële ca Jurbel.
Waaw.
Fekk fa jeeg gi toog nag, ndeysaan. Ñàng ñàng ñàng, xam nga jigéen ñu wérut lañ tudd. Ñenn ñi xaw ma doo xam dañoo mer indaale xaw ma.
Dañu mer indaale.
Su ma àndee soxna si bag si ne leen waaye yéen ñi ñëpp lu leen fi indi, yéen topp ngeen seen bakkan de. Bu ko defee ñenn ñi ciiputuma, ñenn ñi kaf, après ñu commencé ree naan li la fi indee ñu fi indi. Waaw, bu ko defee.
Gis nga message boobu.
waaw Waaw, bu ko defee man leen yéen moom yéen topp ngeen, wàññi leen nag lu leen fi indi fajar gi yéen ñi ñëpp. Bu ko defee ñenn ñi kii ba mu yàgg nag ñu commencé kaf nag. Waaw, jàmm na ñooy.
Gis nga loolu, jigéen ju ëmb da ko bëgg.
Waaw.
Waxuma sax bu ëmb de.
Dëgg la.
Mais sunu borom dafa def ci jigéen loo xam ne fi ne gis nga lalal naa la.
Oh.
Lalal naa la tey la lan? Le 20 janvier.
Waaw, le 20 janvier.
Waaw.
Fii ba le 24 décembre du ko fàtte.
Ndeysaan, wallaay.
Lalal naa la.
Sa baatu lalal naa la boobu.
Waaw, gaa yi nañu lalal.
Ci Waaye xëy bàyyi si jëkkër ci kër gi dem am doom, léegi sax ñu ne am naa doom, mu ne jëlal taxi te ñëw.
Nañu lalal. Kii moom gàttañ lu na di. Mais ça, est-ce que du am doom gi itam léeg-léeg gaa yi dañ ci ragal ay affaire de, am doom am na fu mu seere de.
Man ma noppi sax.
Daal li nga wax nii ci wàllu la ay lalal naa la, man maa ngi fàttaliku sama papa, ñoo xam ñoom li daan lale ay mooy tiire naa la balu fital quoi.
Waaw.
Boo mu daan solo ba daan tër waaye tuy tuy.
Waaw,
Loolu du ma ko fàtte mukk. Bu maire mu daan solo ba génn na ne tër waaye tër.
Waaw, loolu tër tër mooy lalal naa la.
Mooy tuy. Xam nga Mag ñi xam nga seen jàmbaar waaye fetalante façon yi dafee ne.
Loolu dafa baax di.
Non, jamono ju nekk la cay xew rek. Ñun léegi dañ naan la toj nga fi nangam nangam. Waaw, lu ñu tiiree fetal mel ne ku ne ci guerre, guerre bi jeex na di.
Yow ma wax sama bàjjen diw. Ndax ñoom Pape Dieng may dégg. Waaye am naa ci sama bàjjen joo xam ne musuta génn kër gi te ñëwul ci man. Man maay seetu bi.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan. Bu ñëwee Bu ñëwee nga kii ko.
Maay seetu bi. Waaw, bu ñëwee ah ma bàjjen, yow fi nga génn tey di, mu ne yow da ngaa baax.
Ndeysaan.
Kenn mësut a gis loolu. Mu ne yow da ngaa baax te da ngaa xam lu rafet. Waaw.
Da nga bëgg lu baax.
Waaw, bis bu ñëw foo ko ma ni ma mbuusum gerte wala yu demee ni ko yooyu. Wa shukran.
Ndeysaan. Barakallah, loolu am na solo trop sëñ Mbàkke. Kooku mooy sunu mbokk mu lay bàyyi Dame Tall ca Touba. Moussa Diallo moo ci topp.
Moussa Diallo ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Sànnaar yëpp, tey rafetlu duggam ak fidèle auditeur la, Oustaz.
Wallaay.
Moom daa wax ci wàllu wor wala xeetu jikko yooyu nga xamante ne dafa bari lool ci penc mi léegi.
Sunu borom de nee na, alayhi salaatu salaam, wala takun lil xaayiniina xasima.
Cey.
Loo may ñaan nag naa la ko may, waaye lii moom bul ma ko ñaan. Rikk waay, bul fekk ab workat nga naan ma jéggal ko, baal ko. Loo ma ñaan nag naa la ko may, waaye lii moom bul ma ko ñaan.
Dëgg la.
Waaw. Séq ak nit ay wax ci néeg, nga génn dégg ko ca mbedd ma.
Allahu akbar.
Séq ak nit xaalis, ah, nga toog yëg ne tibb na ko.
Billaahi.
Ci warkat.
Loolu mooy xiyaana.
War ci ay wax wala war ci xaalis.
Jeex na, benn baaxu ci. Parce que suñ mbàkkee, nit ki saa bu jógee di dénkaane, dafa wóolatul boppam ci lim yor.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na ko xam ne ki wax yi mu yor foog da ko war a dindi.
Dëgg la.
Sinon du baax.
Dëgg la.
Waaw, mu ñëw nag dindil la ko. Dencal ko ko rek. Dencal ko ko.
Wallaahi, wallaahi.
Léegi naka noonu xaalis. Kii dénk nit dafa wóolatul boppam ci lim yor. Benn mu yët ko gone ga ca banque ba, wala mu yët ko kenn ka ca koñ ba, ne ko dencal ma lii. Moo tax alayhi salaatu salaam kenn du moom.
Kenn du moom.
Dëgg la.
Da daan joxe ndénkaat ba ñu ne ko al aminu. Kii du wor kenn. Ku wóor a ngi nii.
Alayhi salaatu wasalaam. Est-ce que Est-ce que Waaw, waaye al aminu.
Waaw, al aminu. Muhammad la koy bokkam tudde de. Al aminu waa penc maa ko tudde.
Ndax du war ci wax, du war ci xaalis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Wa shukran ci laaju Ibrahima Fay bu am solo.
Oustaz nag, wax nga lu jafe léegi, mooy maanaam lu metti itam, ndax nit it faaw mu am ku muy waxal. Waaye léegi maanaam ni xarit yi di soppeekoo, maanaam ñaar ngay gis ñu ànd di waxante lépp ba duñ tàqalikoo, du nangam, maanaam quelque temps rek ànd ba jeex. Day mel ne bu jeexee la fa waroon des ci ngor. Mooy nga yëg ni kii jamono jim lay dénk lim la doon dénk, da ngeen koo séqoon te yow dénk nga ko. Loola nga yóbbaale ko bàmmeel.
Très bien. Mooy li nga xam ne kii daf ko ñëw wax la ko. Bu adduna jar mukk wala nga mer wala nangam, ba tax loola mu la dénkoon nga yulli ko.
Dëgg la.
Sunu borom lay xaar yëmatul saraayu. Loolu baaxut. Waaye nit ñi penc bi léegi boo meree, da nga yulli rek.
Waaw, wax rek.
Bu dee audio nga génn ko, bu dee vidéo nga génn ko, bu dee wax nga génn ko. Lu tax? Parce que da ngaa mer.
Gis nga sax noonu Noonu.
Loolu dara jaru ko. Sëriñ Cheikh nee na mer bu la taxee ngay kere yëf di indi nit woo.
Gis nga noonu mu ñaawee ci way dencante, noonu la ñaawee ci way àndi politique. Way àndi politique léeg-léeg gis ñu xam mel na loolu. Sa xaritu tey mooy sa noonu ëllëg. Ngeen ànd di sekkarante, di déyoo, di déyoo, di déyoo, ba xëy bis rek seeni intérêt àndatul, nga def nag presse bi muy sa doomu ndey.
Loolu baaxut.
Plateau bu ñu nañu seen lëf. Loo xam nga déebale, loo xam nga génnee yooyu xeeti jikko nag, loolu la lislaam di xeex.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Waaw, yàlla ñu Yàlla dimbal ci loolu.
Wa shukran.
Barakallahu, jërëjëf.
Moussa Diallo.
Moussa Diallo ca Sànnaar, def naa loolu rek la ñaan la.
Waaw, des na beneen. Nee na waxi sëñ Cheikh la indi sax oustaz ci a yooyu, lu mel ne assemblée, lu mel ne assurance, lu mel ne avocat. Nee na yooyu daa mel ne bari nañ ay njariñ, waaye am na ay këf-këf.
Waaw, buñ ci régularisé wut, teg ko ci ordre, la muy yàq mooy ëpp la muy defar. Ñoo ñett ñooñu dañoo ku ci ne li la war a teg tegandaay bi nga xam ne ci nga war a tege, mu jëriñ ñëpp. Lu dul loolu, li ñuy yàq mooy ëpp li ñuy defar. Radiyallahu taala anhu wa shukran.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal Moussa Diallo Sànnaar. Imaali ki ci topp mooy Naar Ndiaye.
Naar Ndiaye moo ci topp fële ca Paris, la France. Oustaz Naar day ziar yeeg nuyoo yi, macha Allah, barakallah. Laaj bi mujjee laaj nag mooy suratul Xumaza. Bismillahi rahmaani rahim. Waylun li kulli xumazatin lumaza allazi jamaa maalan wa addada yaxsibu anna maalahu axlada ila axiri.
Humasa day jàngale defari jikko. Defari jikko.
Defari jikko.
Ndax humasa ak lumaza.
Waaw.
Lumaza mooy koo xam ne kii buy jëw làmmiñ wa du jëw. Mooy lumaza. Humasa nag mooy koo xam ne kii moom làmmiñëw mooy jëw. Ñaar yëpp benn baaxu ci. Jëw ci làmmiñ mooy nit ki di wax ci nit lu baaxut. Jëw ci jëf mooy toog fi ñu toog ngay
kobos,
ngay reglu ci sa gauche wala ci sa droite mbaa ngay kobose. Iza marru bihim yataxaamazun. Ñaar yu benn baaxu ci. Nee na kooku nag jikkoom yàqu yooyu tax na jamaa maalan wa addada. Xaalis bu baree tax mu defe ne kenn baaxul. Jamaa maalan wa addada. Jikko yu baaxul yi tax na yaxsabu anna maalahu axlada. Defe ne moom comme am na du fi jóg léegi.
Baax na.
Sunu borom ne ko kàllaa, tuub.
Allahu akbar.
Tuub. La yumbadanna fil xutama. Ku say jikko yàqoo nii sawaraw xutama nga jëm. Te shukran ci laaja bu am solo bi.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf suñu Mbàkke. Ki topp mooy soxna Fatimata Sall, moo jëkkoon a leb tur wi te dagg dellusiwaat.
Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax soxna Fatima Sall moom ginnaaw bi mu ñëwaatee, oustaz, neen dafa am mbokk moo xam ne daa ne ci ay jafe-jafe digganteem ak wàllu yoon. Ñu ngi ko ciy massawu. Nee na nag ndeysaan day ñaan di jukko guddi, di julli, di ñaan, waaye nee na daal bëgg na nga ñaanal ko te digal ko ku am ku ne ci ay jafe-jafe, yan ñaan la ko war a ñaan.
Waaw, jërëjëf. Laaj bi am solo lool. Ku ne ci jafeñ-jafeñ, boolul gis say bokk day gën a jafe.
Ndeysaan.
Ku ne ci jafe-jafeñ, boolul gis say bokk day gën a jafe.
Ce.
Ñaan yi baax na lool, waaye ñu leen mu leen di gis it baax na lool. Sol saw dal di dem di ko seeti, di wax ak moom, di ko jege, ak di ko dëfal, ak di ko won ne lii ab natt la, bu jeexee day jeex.
Ndeysaan.
Waaw, la ca des nag, loo xam ci lu baax nga ñaan ko rek, comme ni mu koy defi nii. Waaw, yàlla na nga teggi suñu mbokk mi loxo, nangam nangam yu ni demee. Wallahu taala alam wa shukran.
Masha Allah, jërëjëf. Yal na ko Yàlla oyofalal soxna si te oyofalal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jafe-jafe yooyu.
Amiin.
Ima Ali, ki ci topp mooy kan?
Waaw, mbaa ki topp mooy Baye Maguette Tall.
Baye Maguette Tall. Maguette Tall, waaw.
Waaw, Baye Maguette Tall, oustaz, ci ginnaaw ñëwee ak ziar yi, moom sax la Baye Daam di indi ñoom, nee na bi yoon da ko fekk.
Mbokkum Baye Daam Tall.
Waaw, mbokkum Baye Daam Tall.
Macha Allah.
Famille Tall yi, xam naa tey moom taal du fa doy ba ngeen taal lu bari tey, suur lu bari, incha Allah. Man surtout Nashri lay laaj: alam nashrah lak sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak.
Waaw, laaj bi am na solo ci waxtaanu pénc, waaye nag la ci waxtaanu néeg nag, moom waxtaanu néeg la.
Waaw.
Alam nashrah. Waaw, bàyyi laaj Njaga Njaay ci ay saaram la bokkoon.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande.
Amin yaa rabbal alamin.
Ca Njare Tuba Njaay.
Amin, amin.
Waaye li ci nit ci bitti daal, Oustaz Alioune, mooy yonent bi alayhi salaatu salaam mook Moussa, seen mission daa niroo.
Ndeysaan.
Seen mission dafa niroo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seen mission ñoom ñaar, kii dañ ne ko xul, waxal nangam. Moussa ñu ne ko fa quulaa lahu qawlan layyinan. Soo seetloo kon seen wax ñoom mbirum communication la.
Quulaa lahu qawlan layyinan.
Waaw.
Waaw, xul.
Kee ñu ne ko qul lahum qawlan baliixa, qul lahum nangam nangam.
Xul.
Ku ci nekk daal wax ne la waxel, waxel nii. Kon seen mbir ñoom ñaar, seen mission mbirum communication la. Léegi nag communication dafa am jumtukaay bu mu laaj. Mooy comme wax ji dënn koy segg génne ko, bu dënn bi yaatuwul day xat.
Dëgg la.
Bu xatee ñaari masala du ca xaj, ñaari ñu baax du ca xaj. Ku sa dënn xat, da ngay def ñëw dong nga baax.
Dëgg la.
Wala sam paate rek a baax.
Ndeysaan, waaw, dënn bu xat.
Dënn bu xat.
Yal nañ ci Yàlla.
Léegi nag Moussa, bi ko sunu borom ne demal ca Firawna te waxe nii, mu xam ne kon dënn bi war nañ cee def dara.
Dëgg la.
Ne ko defal opération.
Dëgg la.
Yaatal dënn bi tuuti.
Waaw, dënn bu yaatu baax na de. Day tax sax mbir mu ñëw ngay ko xoole ci beneen angle.
Très bien.
Waaye dënn bu xat boobu xat na rek.
Léegi nag mu ne ko rabbi israh li sadri, rabbi israh li sadri, yokkal dënn bi, yaatal ko, ndax dañ maa yónni ci bandi, woyu la, ku baaxut la, gëmu la, ku goree di la, ba noppi ne ma wax la moom wax lu kilifa, parce que kilifa la.
Ndeysaan.
Mu ne ko comme loolu yomb nag, israh li sadri. Am déet? Ki Yàlla yónni woon moom avant ko rabbi israh li sadri, mu ne ko alam nasrah laka sadrak.
Te ay.
La ma Muusaa ñaanoon, bala ma ko ñaan dama la koy may yow.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
La ma Muusaa ñaanoon, yow bu du ma xaar nga ñaan ma ko.
Dama la koy may yow.
Yow dama la koy may yow.
Maanaam Moussa rabbi shrah li sadri la waxoon.
Waaw. Kii mu ne ko alam nasrah laka sadrak.
Yonent Yàlla Muhammad moom sadrak. Est-ce que, est-ce que.
Waaw.
Est-ce que.
La ma ñaan, yow duma xaar ba nga ñaan ma ko.
Ndeysaan.
Yow dama la koy may.
Ndeysaan.
Wada'na anka wizrak allasi anqada zahrak. Li nga yenu ba mu diis bay métti sa ginnaaw gi, tey laa la koy yennil.
Ndeysaan.
Ndax yen bu diis gannaaw ni ko bopp di yëge, ni ko gannaaw di ko gën a métti.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko wet da nga fekk saako ceeb nga ne ko jakk rek, sa ndigg li ne toll.
Waaw, loolu mooy allati anqada Zahrak.
Zahrak. Waaw, ne ko am na leen lu ma la mayit, mooy war fa'naa laka dhikrak.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama bëgg sa tur yi ma yëkkati ko, kenn du am ni sa tur yi yëkkatoo ci àdduna si.
Est-ce que, est-ce que.
Du kenn nag.
Def na ko.
Est-ce que, est-ce que.
Wa rafa'naa laka dhikrak.
Est-ce que.
Dégg nga? Mu ne waaw. Mu ne ko ma yóbbal la nag. Fa inna ma'al usri yusra.
Saa bu jafee rek, xamal ni mi ngi bëgg a yomb.
Allahu akbar. Cey cey wii saar.
Waaw, saa bu jafee rek Mi ngi bëgg a yomb.
mi ngi bëgg a yomb. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Ne ko nag fa idaa faraxta fansab. Boo noppee ci lii, duggal ci lii.
Dëgg la de.
Góor du noppalu. Xumi layla xum fa anzir.
Wallaay ndeysaan.
Góor day wëndeelu.
Waaw.
Cey cey.
Góor day wëndeelu.
Xumil.
Cey alxuraan.
Dégg nga.
Ndeysaan.
Mu ne ko fi may jeexal ne nag, wa ilaa rabbika farxab. Li ma yor na la gën a li gaay yor.
Waaw waaw.
Xemeem ko.
Boo ko defee rek noppalu.
Li ma yor na la gën a li gaay yor.
Waaw, li gaa yi yor sakkanut. Ndeysaan.
Macha Allah, oustaz.
Ndeysaan.
Tubarkalla, loolu mooy sóoratu Sarx yi.
Loolu mooy sóoratu Sarx.
Ndeysaan, moo tax nga daan nañ koy jàng ak nañ gis naa sax ñi xaw a fiir sax moom nga leen di wax ne nangam nangam.
Ah waaw.
Def ci sa affaire yooyu.
Xam nga fi mu tàmbalee.
Waaw.
Boo déggee def ne yaatalal naa la sa dënn bi, teggi yan bi, yombal mbir yi. Am de.
Xam nga ki mi ngi ciy tudd sax bi ma lay relancer waat laaj bi.
Waaw.
Mooy ba ñuy samp daaru cub.
Waaw.
Te naan bu ñu yeggee bu toog foofu ba
ngoon jot.
Ngoon jot ñu jàng.
Bu ngeen ñëw jàng.
Bu ciment ñëw ñu jàng alam nasar ci.
Waaw waaw.
Jàng.
Dëgg la.
Bu ciment ñëwul, feer ñëwul.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa am na ci yoo xam ne mooy yi mu wax ne waxtaanu suuf la.
Très bien.
Waaw, parce que oustaz moom digganteem ak saar yi moom tubarkàlla.
Waaw, saar moom Sëriñ nga ko.
Waaw. Da cee def code bi nag du 4 0 dièse, dafa mel ne code bi da nga koo sensé, du code bi mu wàccaale ah.
Déedéet, code bi mu wàccaale.
Sa code boppa.
Kenn mënu koo gis rek.
Masha Allah.
Am na solo.
Waaw.
Macha Allah, mbaa yëg nga ni di nga fi yàgg.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Amin amin, yal na ko yàlla def.
Yàlla na yàlla def.
Yal na ko yàlla def, amin yaa rabbal Waaw, bu fi yàggee dana baax de, yal na ko yàlla def.
Amin waay, amin. Ah, fii kabadin.
Ah, fi kabadin sax dem alquran ji. Man tey dama mel dama téléchargé waat. Parce que haasihi sabili bi.
Waaw.
Ba léegi mi ngi togg ci sama bopp bi.
Déet waay.
Billaahi ndeysaan.
Allahu akbar.
Ud'u ila sabili rabbika.
Ah.
Ba tey mi ngi travaillé, mais mooy indiwaat lii nga indi léegi.
Wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan, merci.
Ndeysaan. Da ngaa téléchargé waat wala da ngaa mise à jour?
Waaw, mise en jour la.
Mise à jour la, bu ko defee nga jël nouvelle données yi.
Nouvelle données, waaw.
Beesaat tuuti.
Waaw, beesaat.
Mais du yàgg nag, parce que sa antivirus bi moom nga réglé wul.
Non, ah kañ, ah kañ.
Après tey téléchargé, beneen yoon nga monté antivirus.
Non, am naa antivirus sax, li ma doon anormal laa doon nangu moom loolu moom ma ko.
Gis nga li mooy won ne antivirus bi Antivirus bi doxut.
Jéem naa ko.
Aline, génneel sa carte mu jënd antivirus.
Wa shukran bàyyi daa bàyyi ma géey taal, am na solo laaj bi.
Bàyyi ma koy taal, ñu ngi koy sant anam bàyyi ma koy taal.
Waaw, moo noonu.
Barke ragal yàlla.
Yaat maa ci teg.
Ibnu yaat ma mbooj.
Ñu ngi koy nuyu Mbodj.
Ton ami.
Waaw kay, sëñ Yaat ma ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax a baax ci vacances yi. Ndeysaan, moom de oustaz nee na accident yi daal la bëgg nga ñëwal ko ci, ndax ginnaaw bi xew-xew yi amee, dégg nga njàngat mu bari mi mu ci def ci six sars wane ne suñuy oto doyut, moom def na ci njàngat mu gudd gudd daal.
Dëgg la de. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, yaat ma Mbodj ca Njeng ba Mbodj ca Louga. Ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Ndeysaan.
Ñaanal borom bi yàlla na ko gën a jàppale te yërëm mbokkam ma. Accident yi, wax na dëgg. Ñi woote dañoo bëgg mu wàññeeku. Ñi ñu woo dañoo bëgg mu wàññeeku. Nun ñi xeet bi dañoo bëgg mu wàññeeku.
Dëgg la, waaw, ñun ñett ñëpp loolu lañ bëgg.
Problème daal mooy bañ koy teg ca taabal ja. Nii ministre bi def tey woote, noonu lañu waroon def keroog. Yaatal angle bi.
Waaw.
Ndax bu ñu ñëwee ci taabal ji, woo ni ñu ko tuddee ci ilimaan yi, woo ustaas yi, woo sëriñ si, woo syndicaliste yi, ah, woo transporteurs yi, woo quelques chauffeurs, ba ci taximan yeeg bépp ñu woo leen. Ministre bi bu ñëwee, woo ministre am yépp, ku ci nekk am na lu mu ci féetewoo.
Dëgg la, dëgg la.
Moom su boobaa su nuyoo ba noppi rek def naa leen xam ngi la ñu fi tax a daje. Mooy problème accident yi lañ bëgg mu wàññeeku. Ñu xaar seen xalaat.
Nga xam ne laajum xalaat yi moo waroon a jiitu jëlum ndogal yi.
Très bien.
Ah ok, parce que
Parce que loolu su boobaa xam nga su ko dirigé noonu, laaj leen seen xalaat, kenn yëkkati jël kàddu. Ko defee ñu benn bennal ko. Lu ñu dëppoo ñu yaxal ko. Lu ñu dëppoowul ñu seet ba xam ndax kee day wàcc tuuti, kii yéeg tuuti.
Dëgg la, dëgg la. Ay yëf mën na faa feeñ de.
Ay yu bëree bare fay feeñ.
Ndax ñoom ñoo ne ci terrain bi.
Ñoom ñoo ne ci terrain bi.
Ñooy homme de terrain yi ah.
Léegi nag su fekkee ministre yi ñoo toog ñoom képp rek daal di 22 point, même su baaxee am na ci yoo xam ne mënoon nañ ca waxtaan.
Waaw, li nga wax ni oustaz dafa di dëgg sax. Xam nga man li ëpp solo, même bu ñu dee defar sax tali Wala ñuy defar ay rond point, war nañu mën a woo sax chauffeur yi nga xamante ne ñoo dëkk ci kaw tali bi, tali bay seen mbokk.
Très bien.
Ñoo la ko gën a xam, mën nga soxla seen expérience. Mais def sa biir bureau rek, def sa étude, def sa évaluation, def sa devis, dikk teg ñëw, toujours moo ñu indil lii.
Mu des nag bu ñaari yëf amut, Oustaz Alioune, accident yi mën naa wàññi ko de, waaye daal Yàlla xam doy na. Benn bi, li nekk Dakar, nit ñi di ko wut si Dakar, nañ leen ko yët ci région yi.
Vraiment ñii orelu du ñëw wàññeeku. Waaw, Orel yi de moom roñ roñu dem, roñ roñu ñëw rek.
Très bien. Bu fekkee loo mën a soxla bu ñëw Dakar doo ko am, ñëpp ay ñëw Dakar. Am déet?
Dëgg la.
Ka jóge Kolda ne fokk Dakar soxlaam suuf fii la mën a fajoo.
Billaahi, billaahi.
Su ko amoon Kaffrine fa la yem.
Wallaay, am na mag ñoo xam ne kay bu mbir yi rek la woon ñu faf toog nag.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu lu ci am solo la. La ca tege mooy raay bii ne ci dëkk bi, réew mi.
Waaw, surtout.
Yàqu yaxeet. Te ay milliards lay jar. Du dëgg? Teeñ na koon coppet defar diggante bi ak bii raay bi, train bi, bagage yu ñu soxla mën na koo jël.
Wallaay.
Man de barke bi may dem jëm.
Train du surcharge.
Waaw, raay de moom namm nañ ko lool, raay bi.
Mu jot jël.
Bi may dem jëm ñaayo ba romb Rufisque.
Waaw.
Seen train bleu bi dañ ko tafee na la ci boor bale.
Waaw.
Mais kooku daa mel dara sikku ca.
Ah, en tout cas jar naa defaraat daal. Génn raay yi mu jóge fii dem ba yaa ngi new romb ko dem ba xaay bee raay dem fee Ndar, bee raay dem nangam ak nangam.
Jar na ko de.
Gis nga politique boobu, sëñ Mbàkke.
Raay de daa mel ne moo gën a néew ay accident moom. Vraiment.
Jeex na.
Parce que moom dajewut ak kenn.
Bu nu fexe woon ba Ndar.
Ah, laaj ko bii fi jot a xam.
Waaw.
Ñu xam.
Waaw.
Ndar, Touba, Kaolack.
Gàtt gee ko yàq waaye c'est bon.
Tamba.
Waaw.
Bu li ñuy ubbi woon, ah moom kay teer bi.
Gaar yi dundaat.
Ñun ñi dëkk boor gi wax du dara.
Man de, waaw, man de fi ne bu fekkoon si defee mi mi ngi ñu fekkoon fële Dakar.
Waaw, moom ngay jël kay.
Waaw.
Man kay du duma lakk gaz.
Dañuy toog bu mu neex nga wax Nga dagg sa billet.
Da ngay bàyyi sa oto ca gaar ba jël. Waaw, mais nag noonu ñu defee boobu itam, oustaz, maanaam relance boobu ngeen wax, maanaam ci yeneen route yi itam. Loolu dafa am lu ci amaat solo lool ci wàllu économie.
Bu doon tubaab fi ne, ñaari welo lay am.
Waaw.
Welo bi ko yóbbu gaar be ak welo bi dox yitteem fii.
Dëgg la.
Bu doon tubaab.
Jeex na, ak wero ya taxaw ca gaar ba ku ñëw fay jël.
Mais est-ce que loolu gars yi moom la gars yi di xaw a tricher ci Jakarta yi te réglementé wuñu ko?
Waaw, tudd nga la am solo nag.
Waaw.
Gis nga Jakarta ni mel nii, état da ko war na régulariser, am ci xaalis. Dégg nga? Ñi ci nekk ci Jakarta yi am ci xaalis ndax day normal. Loo ko may muur ko jàpp paate galaay ñëpp ci bokk Métier ma yàqu.
Ñëpp ci suuf kay.
Waaw, xam nga dawalum Jakarta moom bi phénomène bi gën a yaatu si xam bu njëkk Kaolack moo ko bari le woon peut-être ak Tamba, waaye biñ koy gën a yaatal, dëkk bu mu tàmbalee ñëw da ngay gis daa mel ni ñuy màngaan, dañuy jóge ci benn dëkk dem samp ko foofa. Buñ jógee Thiès dem Louga, buñ jógee ci Louga dem Mbour. Fi mu ne Dakar it gars yi dañ fee yàgg a nekk te amuñu liggéey. Ay xale yu fi nekk di jaay banaa, di jaay ay mbuus, ñii di jaay omo ci tëli bi, ñii di jaay weer, ñii di jaay nangam. Léegi nag livraison yeeg cag-cag yi ci aju, loolu itam dafa nekk ab liggéey boo xam ne da leen amal solo lool. Waaye nag buñ ko organisé, xam naa buñ ko organisé wut moom dana mujj dawal ci tëli bi seen diggante ak oto yi leneen lay doon.
Waaw, jeex na.
Waaw, leneen lay doon. Mooy li nga wax rek, c'est que xam nga Waaw, daawul nga wax ni léegi loo ne bu mu doon buur def ko rek, buur a nga ci xalaat daawul Yàlla na ko buur xalaat, mais loolu tam lu jar nañ leen régulariser, parce que booy xool tam kalandoo yi itam, xam nga ba léegi ñun amuñu benn régulation boo xam te moom la ñuy daw ci dëkk bi te fi ne
Te teel ci jóg nag moo gën dem. Waaw, Yàlla na ko buur xalaat waaye. Ah déet, yooyu itam oustaz, nu mu tudd?
Kalandoo.
Jeex na.
Ah, kalandoo bi xëccoo taximan.
No comment. Déet déet, nu mu tudd rek?
Ah, taxi kalandoo.
Kalando.
No comment.
Kon no comment.
Ah Mbacké.
Ah waaw, man de xamul muy comment.
Kalandoo de moom yéeme na, moom daal moom mooy ku yul waaye nag.
Buñ ne woon daa am ci kon bi baar kalandoo, lu muy tekki?
Mooy ku mu neex dugg.
No comment.
Jeex na kon nag, no comment. En tout cas fiyango yéenay xalaat, à vous de juger. Est-ce que ku tam Ibrahima Faye, aywa Oustaz Ibrahima Faye day sa mooy sa doom jële ci Allemagne.
Ibrahima Faye. Ndeysaan.
Dafa wax ne bakkanu doomu aadama ni mu réyee ak ni ko Yàlla màggale, naka la ñu def ba sàmm ko?
Waaw. Waaw, sàmm gi de mooy ñu yëg ne Yàllaa koy joxe, nan bàyyi mu di ko jël. An nafs ar ruux, kenn koy joxe mooy borom bi tabaaraka taala. Nan ko bàyyi moom mu di ko jël.
Ndeysaan, wallahi.
Waaw, kenn bañ ko ko jël.
Kenn bañ ko ko jëlal.
Dëgg la.
Léegi nag ni ñu koy sàmmee mooy ku jël basu nit ñu jël sa bos.
Ah, ana droit de l'homme?
Déedéet, droit de l'homme, droit de l'homme borom bee koy bind. Xuququl insaani.
Moom rabbul insaani rek moo ko mën a joxe. Waaye nit bindal ba morom ji ay yëf. Léegi tey nga dégg mu ne ko c'est pas normal.
Allahu akbar.
Waaw. Kon doomu aadama, Yàlla mooy joxe bakkan, nañ bàyyi mu di ko jël. Ku jël bosu jaamur, ñu jël sa bos.
Waaw, ñu jël sa bos.
Anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wa sinna bis sinni wal juruha qisaas.
Waaw, tout court.
Tout court.
En tout cas.
Waaw, loolu rek.
Moom de oustaz, bi ñu fi defee abolition peine de mort ba léegi, 2004 ak léegi, kaso yi fees na ba ñu ngay tabax yeneen.
Waaw.
Te ba léegi nag la gën a doy waar.
Dëgg la. Ah, xam nga.
Benn groupe bu tuut nag ñooy jóg di aar droit de l'homme, di neexal wala boog di wut ay poñ ci bitim réew pour ñu jox ñu agrément wu yéen civilisé ngeen. Bu boobaa suñu dëkk baa ngi lakk.
Ndeysaan.
Agression yaa ngi takkarnaase, lu neex waaye def.
Waaw.
Kenn du leen déet.
De lay ndeysaan.
Waaw, yàlla.
Yàlla noonu yàlla dimbali.
Jàpp kenn maye groupe ñoo ngi dee de.
Wa shukran.
Barakallah. Ibrahima nee na ba tey nit ak feebar. Nga ñëw dafa dégg ngay wax ci affaire feebar yooyu.
Waaw, xam nga dafa am xewal gu ñu tuddee wér-gu-yaram. Xewal gu ñu tuddee wér-gu-yaram. Ñu bëgg nit ki sàmm ca kemtalaay kàttanam ba baa dogal di ñëw. Dégg nga, luñ tere ku ko lekk bul lekk, luñ tere ku ko naan bul naan. Lépp lu ñuy tere ci wér-gu-yaram sàmm, jàppal ne yow lañu bëgg a sàmm.
Yow la ñuy sàmmal sa
Waaw, tey booy déglu Cheikh Bintu Cheikh Seck yi muy wax ci lekk, Ndeye Mariam Ndiaye nee na boo ko toppee day mujj sag lekk sa médicament lay doon. Waaw, loolu nag su amee benn benn tuuti tuuti muy indi wéradi. Waaw, def saw yaram noo war te def, nelaw jot nelawoo ko, lekk jot nga lekk lu saw yaram bëggut, naan lu mu bëggut, boole ci peut-être yenn yëf yoo xam ne boo ko defee da lay indil ak wéradi. Loolu nag moo tax wér gi yaram xéewal goo xam ne yonent bi nee na ku ko am rek na nga ci bàyyi xel. Nee na ñaari ngi nii yoo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Ni'mataani. Waaw, asiyaatu wal faraax, wér gi yaram ak am jot. Nee na bala ko nit a xam rek mu wéradi wala mu ñàkk jot.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, wa shukran ci laaj bu am solo.
Walaay, wax nga dëgg. Oustaz Billaay, léeg-léeg nga gis ñun ni ñu yàlla defal nii, maanaam xam nga wér kenn amul njëgam. Jot ak temps kenn amul njëgam.
Wallaay ndeysaan.
Bala nga koy xam nga amoon nga seeti woon ku ñu téye, ku yoon téye, wala nga dem seeti ku tëdd ci loolu hôpital.
Ndeysaan.
Mu waroon def yow yaa ngi nii jóge, yaa ngi am programme, su ma jógee fii damay dem place sangam, su ma jógee fii dem place sangam.
Te bàyyi ko fa moom.
Te moom yaa ngi ko fa bàyyi.
Dëgg la, mu am soxla yu mel noonu, am fay bëgg-bëgg te mënta dem.
Ah.
Liberté.
Nga war a xalaat na ni yow ni am nga lu cher, am nga lu riche, am nga lu yàlla may.
Ndeysaan.
Ngay dem di xëccoo loo xamante ne amul bopp, amul génn.
Jërëjëf.
Kon demul solo.
Amul seen.
Masha Allah.
Mangoog.
Barkalla.
Aywa, sëñ Mbàkke, ki topp mooy Balla Asiru.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Balla Cuun Asiru.
Suñ Balla Asiru di suñu auditeur, waaye di suñu ami ci WhatsApp beeg téléphone bi. Balla, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yépp te di bég ci dugg gi. Balla nee na oustaz Almaoun la bëgg nga ñëwal ko ci.
Tabaarkàlla, jërëjëf Balla Asiru. Noo ngi lay nuyu baax a baax, di la jox ci rek, di la ñaanal. Mas naa ko fekk foofa ca barab booba.
Ndeysaan.
Mu ne ma man maa ngi nii, maay Balla Asiru.
Maay Balla Asiru.
Ma ne ko Asiru mal abraari.
Ndeysaan, tarkal.
Almaun dafa am ñeenti yëf yu ca nekk. Waaw, ñeenti yëf.
Ñeenti yëf.
Waaw. Benn bi, borom bi daa bëgg wax nan ko may nopp buñ bëggee xam ku gëmul yow ma xiyam. Waaw, mu ne may leen ma nopp su fekkee bëgg ngeen a xam ku gëmul alaxira.
Te
Ñu ne ko bëgg nañ koo xam kay. Mu ne allazi yukazibu bi diin. Kan la? Fa zalika lazi yad'ul yatim. Mooy nit koo xam ne nanguwul ku jariñu ci aw ñaqam. Nit ku nay ba nay ci poosam.
Laa ilaaha illallah.
Nay ba nay ci poosub jàmbur.
Waaw, nay ba bu déggee kuy joxe mu mer.
Très bien.
Di xul na waaye gars yi dañuy yàq rek.
Sunu borom nee na dafa am ci nit ñi ñoo xam ne nanguwuñ kenn jariñu seenu ñaq.
Maa ko gis. Wallaay, yàlla xam na ko.
Waaw.
Ñoom lañu oustaz dañuy lemu ba mel ni jalal kott lañ def.
Te ku limuwut ñu mere la.
Waaw, te ku xam nga sax mënoon nañoo nay ñoom ñu téye li ñu yor. Waaye nay ba noppi di nayloo gaay.
Allahu akbar.
Xanaa benn.
Benn.
Oustaz.
Wala yaxudu ala taamil miskin.
Ndeysaan.
Programme bu génne handicapé yi ci lañ nekk, yoonam nekku ci. Xam nga waxoon naa fi nañ yokk ci carburant bi 5 dërëm.
Waaw.
Waaw, maa ngi fàttali.
5 dërëm yooyu di dem ci handicapé yi, 100 francs lañ ci yokk fi ne.
Te jëmut foofa.
Te jëmut foofa.
Ah, ñu baal ma, waaw.
Ah, yaakaar ma ne fa la jëm. Wax ndax dégguma ko ci.
Déedéet.
Ndeysaan.
Mukk.
Waaye sunu borom nee na wala yaxuddu ala taami Al miskin.
miskin. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Amul programme lu génn miskin ci miskin. Xanaa ñaar.
Ñaar.
Ñett. Fa waylun lil musallin. Ku mel nii julli jëriñu ko dara.
Cey.
Yor jikko yi ba noppi di julli.
Jëriñu ko dara.
Déedéet. Fa waylun lil musallin.
Mooy firi 2023 bi ah.
Parce que kon fa waylun lil musallin ji.
Waaw.
Li ko jiitu ci ay jikko yu baaxul yu muy lim.
Waaw.
Ki ko jikkoo ba noppi ñëw nag bëgg a wone ne maa dàq julli ñëpp lay waxal.
Très bien.
Est-ce que
Parce que julli gi daa war na changer jikkoom yooyu.
Waaw, julliwut sax moom.
Très bien, day këpp këppal.
Waaw, ndek garab gi da koy diwoo.
Moo tax foofu waxut fa waylun lil muqimi salaati.
Lil musalli.
Très bien. Fa waylun lil musallin. Cim gi julli.
Maa ngi naan la 2023 nga ko firee nii. Nga am at boo xam ne da nga ne su bokkul ma ñuy julli sama ginnaaw.
Waaw.
Booba
Waaw.
Moom mooy at moom passé.
Xam naa buntu bi laaj bi jaare woon la.
Buntu baa buntu woon.
Waaw, léeg-léeg am na muy duggee.
Merci, merci.
Tubarkàlla, bal bi ni ñëwee.
Non, non.
Léeg-léeg da nga koy, léeg-léeg bal bi ñëw nga récupérer ko, mais léeg-léeg da nga koy raay mu wàcc.
Merci beaucoup.
Léeg nga talonnage.
Léeg-léeg mbëkk lay dugalal. Léeg-léeg da nga teg ci dënn bi, wàcc ci oom bi.
Dóor ras de terre.
Ndeysaan.
Ah, dóor ras de terre.
Ah, man de tubarkàlla. C'est-à-dire ni koy waxee moom, wax dëgg yàlla, ku dégg xam ne lii du am xam ngañ ji dong, waaye.
Yàgg suub la.
Waaw, yàgg suub la maanaam.
Yàgg suub la.
Nga ne bu bal bi ñëwee noo koy def?
Keroog ba ñuy def suñu demi finale ya.
Waaw waaw.
Xaw ma loo ma laajati ma Yaasin Maar ne la.
Waaw.
Laaj ma ko.
Waaw, dëgg la, ma Yaasin loolu la waxoon bi ma ne la oustaz noo def ba xam lii. Waaw, ma Yaasin.
Ala kulli xaal, boo delsee ci saar bi.
Waaw.
Fa waylun lil musallin.
Ndeysaan.
Ku mel nii.
Julli jëriñu ko dara.
Jëriñu ko dara.
Julli jëliñu ko dara mos.
Ndax la ci jiitu, la ci tege, mooy allazina hum an salaatihim saahuun. Mooy koo xam ne julli mënut yàq programme am. Ku julli mënut yàq sa programme, mënu laa defar.
Dëgg la.
Ce.
Allahu akbar.
Waaw.
Julli balaa laa mën a defar, day mën a yàq sa programme.
Day mën a yàq sa programme. Julli moo ak dee ñoo yem.
Julli.
Mbàkke, julli ak dee ñoo yem, dañu yàq programme.
Waaw, déedéet, day yàq programme moom.
Waaw, noonu nag la julli war a mel.
Ce.
Bàyyi li ngay def dem julli ji.
Ah, très bien.
Xam nga maa ngi koy waxtaanee bërki démb di wax ne léeg-léeg da ngay gis benn chronogramme bu ñu la woon. Moo xam séminaire la wala réunion la wala atelier yi.
Waaw.
Mu am heure yëpp ba mu des heure julli. Moom dana am pause café, dana am pause nangam, waaye pause prière moom doo ko dégg maanaam dañ cay ne rek.
Te jàpp ne comme nous sommes laïcs, nangam nangam.
Waaw.
Gis nga assemblée bii, kurpañ yii dara ñëwagut.
Des na.
Waaw, parce que ñoom duñ pause prière.
Parce que sunu borom, sëñ Mbacke, dañoo séddale quartier bi. Ku ci ne am kër. Ñuy R plus nangam. Sunu borom amu fa kër, amu fa néeg.
Wallaay, moom kër yu àggut yi la moom. Yàlla moom jàkk yu àggut yi ñu yelwaanal rek la moom.
Sax am na beneen phénomène sax bu am ci loolu nga wax noonu. Mooy marche yi ñuy def par ajjuma, tàkkusaan ajjuma ni ma may doole.
Très bien.
Tàkkusaan ajjuma nga xam da ngay jógee juma ak juma li muy def ci nit, ñu ne leen day ca marche ba.
Fa izaa qudiyati salaatu Fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillahi, lu mu ca teg?
Fantashiru. Waskurullaha kathira. Est-ce que Est-ce que
Sadaqallahu asiim.
Donc sunu borom mi ngi ci almaun. Allazina hum yuraun la ca teg.
Yuraawoon.
Li tax julli mu leen a defar, dañu julliwul ngir man.
Waaw.
Yuraun.
Waaw, situation la ñuy julli.
Rek.
Am na de.
Te Allahu akbar.
Am na de.
Bi ci mujj ci gëmuñu bis penc. Wa yamna'una al-maa'un, mënuñoo bokk ak seeni bokk li ñu am.
Waaw, beneen a ngoogati. Ay waay, feebar yi bari na di.
Feebar bii de, feebar surtout maawunu daal ndekete kon moom.
Waaw.
Dafa ñëw di souligner ay feebar.
Wa yamna'una al maa'un.
Waaw.
Mënuñoo bokk ak seeni mbokk liñ am.
Waaw, mënuñoo bokk seeni bokk li ñu am. Wa yamna'una al-maa'un tàmbalee ca boo leen abboon beggu gaas.
Ñu bañ. Mooy jeeg ju aay ji kon.
Ah, ci Ci lañ bokk de.
wala maire yu aay yi. Am na maire yoo xam ne ci kër gi la ñuy toog, waaye boo ñëwoon sax ba jeeg bi àll la, bu dee suñ dëkk yee fi Dakar gisuma fi loolu. Waaye bu ñu la aaloon ab tame dong fa mu tëdd laan yow foo jëmee tame bi yow, kii ku ko yónni waxal sa yaay na dellu si de, nga xam ne boo moytuwut.
Waaw.
Lekk nga njëgu tamit.
Ñoom maam ki ne ci am dinañ ko wax a wax ba mu jàdd ba xale ba wàññeeku teg fa tame bi.
Lekk nga njëgu
Donc gis nga saar wi, juróomi yëfam yooyu, juróomi yëfam yooyu noonu la ko niroo rek ba asr.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la ko niroo rek ba asr. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, ci waxtaan bi am solo des na ko Mbàkke wala.
Waaw, moom de xanaa am na beneen laaj bu mu laaj oustaz ci asiru, muy aqis nii aqis nii yaa shafii wasilati.
Waaw.
Waaw, ba una waxadan yow ma samaawu tamuuru.
Waaw.
Nee na loolu la bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf. Xam nga nag waxi mag léeg-léeg moom.
Waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Bu nu ko firee nii, sëriñ saa nuy baal.
Dëgg la de.
Cheikh Oumar.
Dëgg la.
Bu nu ko firee, sëriñ saa nuy baal.
Waaw, sëriñ saa ñuy baal, waaw laay ndeysaan.
Dëgg la.
Lu ci mat, ñu ne li waaw leen góor. Lu ci manque, ñu jël seenu mag dugal ca.
Waaw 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 waaw.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Dëgg la.
Xam ne dañuy nam.
Waaye suñu ko doon firi ñun ci suñu tableau di jàngal gone yi littérature arabe, dañ naan ñaari baat yi axis nii la. Axis nii.
Axis nii, ndeysaan.
Naam.
Mooy xettili ma te xettilil ma.
Cey, nga xam ne ñaari baat yi bokk nuñ koy binde, waaye aw déggin lay doon ci firi mi.
Très bien.
Waaw.
Noonu mun ko jàngal gone yi, loolu leen di wax axis nii.
Axis nii.
Mooy xettili ma te xettilil ma.
Te xettalil ma. Est-ce que Yaa shafii wasilati.
Yaa Shafii. Waaw.
Est-ce que
Yow yi nga xam yaay Muhammad, Dugalal sama dossier tu dugalal ma dossier gars yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay, huna wa xaddan yawma samaau tamuuru.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Xam nga duggoon ko nag rajo yi ñoom seen yooyu.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga firi lu mel nii.
Waaw.
Jën waay mbëkk miir ba la yooyu na ma góor ga defoon.
Man kay maa ngi xalaat sax man sama jël ba daa dañ man damaa yàgg Ndakaaru, jaxasoo gi la wala.
Loolu laa yaakaar.
Mais man damaa waroon a daanu na nga ni waroon naa fekk ma toj weer yi.
Ah déet, koy tuur ay leer rek waaye.
Déet, daanu mbëkk moo daan am toj weer yi.
Waaw, daanu mbëkk moo daan am.
Waaw. Affaire yooyu.
Daawul nga mbëkk.
Ya luy loolu, damaa mas a daanu jël oustaz, romb miir bi dem ba ca kaadar ba ca dénk ko. Ma taamu dénk yi mbëkk ko.
Waaw, nun la nag.
Waaw kay.
Nun la.
Waaye moom mbëkkuma miir bi nag.
Déedéet, nun la.
Ñu may bës nag, maam Maguette Fall ñëw nag, moo moomoon kaadar ba.
Nun la.
Ah, jël bi de xanaa rax nag reewande romb miir bi ñëw ba ci sama bunt bi.
Man kay Dégg naa la ci sa waxtaan woon ca Jurbel.
Waaw.
Léegi nag na ngeen nu dimbali.
Maam Mor loola xam nga gars yi dañuy daanu, maanaam jàng yoo am oustaz, gars yi damm sees yi. Boo noppee da ngay wëññi ay sees di fay rek.
Waaw.
Man leen ku fi daanu nag sees boo damm yaa koy fay. Maam Mor Lo nag ndeysaan ku am fulla la, maa ngi koy nuyu, sama sëriñ la nag, loo ndaam nga baal ma. Maam Mor daal daa jóg soli daal la mu waaxuy dem, ñu ne ko foo jëm, mu ne damay daanu ji jël Mbàkke dina nee na ku damm sees da nga koy fay. Ni ko Maam Mor foo jëm, mu ne daanu ji.
Loo ci man?
Ay daanu ji, kenn mës a gis loolu.
Lay ndeysaan, kenn musu ko gis. Kon Axis nii, axis nii yaa shafii wasilati, tabarkalla.
Ayca. Ndeysaan.
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa dese na benn laaj Oustaz Alioune, waaye mooy Matlabu Chifa yi rek Oustaz, ñu tënkal ko. Nee na foo ko ci indil baax na.
Waaw, Matlabu Shifaa yi mooy dañuy sàkku ku ñu saafara. Mu ne yéen ñiy sàkku ku leen saafara, ñaari feebar am ci penc mi: feebaru yaram ak feebaru jikko.
Ndeysaan tey.
Ñaar yépp nag, bu ngeen saxee ci xasida gi, man ngeen cee faju ci ñaar yépp.
Ndeysaan, est-ce que
Feebaru yaram ak feebaru jikko.
ak feebaru Ndeysaan.
Bi mu ñëw ci feebaru jikko nag, nga xam ne moom foofu la muy wax sunu borom nun ñeeg sunu feebar yu nu dal. Mu ne waaye lu leen feebar man di dal nag, yow duñ la bokkaale bu amuñu feebaru bokkaale.
Ce.
Foofu nag sëñ Mbàkke, mooy nun kat kon su boobaa bu kenn wax aha kay.
Déedéet.
Maanaam nun noo war a góorgóorlu.
Waaw, ba dëggal loolu.
Fa innahum fa in asawka yaa ahad li xaflatin rek.
Waaw, wa in asawka ya Waaw.
Waaye lam yusriku bika ahad.
Ndeysaan. Oh.
Léegi nag su boobaa nun noo war a góorgóorlu ba kenn du wax ne aha kay.
Ndeysaan.
Dàq fee.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyee ko rek.
Nga xam ne oustaz, sëñ bi dañoo jëlal garantie ci borom bi. Ne ko yàlla, gaa yi mën nañ lay tooñ, mën nañuy def lépp, waaye loolu Càggante la, waaye xam nañ ne yaay yàlla, bokkaale wuñ la kenn.
càggante.
Léegi nag foofa nan ko fa dimbale. Sëñ Muntaxa day wax ne yàlla na ko yàlla yokku wér.
Amin.
Nan dimbale sëñ bi ci suñu bopp. Message bu doy waar la.
Wax ju rëy loolu. Waaw, njaboot daan na dimbali kilifaam ci loolu.
Sëriñ Fàllu buñ masaan dugg ci Kazu Rajab ba mu cay waxtaan baag si ci julli,
Radiyallahu Ndeysaan.
day wax ne nanu wuti si jaada, wuti basan, wut li ñuy jàppe nu mu tudd.
Waaw, satala, satala.
Set la.
Julli bu julli fu dara nekku.
Ce.
Ñu ne ko lu xew? Mu ne ñaari kilifa ñoo taxawoon, Kenn ki ne mën nañ ko, kenn ki ne ko mënuñu ko. Ki ne mën nañ ko mooy suñu kilifa Muhammad. Ki ne mënuñu ko mooy geneen kilifa ñu wax Muusa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek waroon na mën a tax ñu.
Mu ne ëllëg ñoom ñaar daañ taxaw, kenn ki ne ko lu ma la waxoon, mu ne nañ fexe ba bu ki naan lu ma la waxoon na doon suñu kilifa.
Cey.
Waaye taxaw suñu kilifa, geneen kilifa na ko waxoon naa la, gaa yi mënuñu ko.
Billaahi.
Sa gaay.
Billaahi.
Nee na loolu du sag.
Billaahi du sag.
Sag de.
Du sag de.
Man affaire suñu Mbàkke message boobu.
Wallaahi ndeysaan, ab soññee bu rëy a rëy la.
Yaa illaahi.
Ay waay, ñoo war a am jom waay.
Waaw, wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha Allah.
Balla Cuun Asiru.
Ndeysaan.
Balla Asiru.
Balla, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Oustaz Alioune, ki ci topp mooy sëñ Daouda Mbeng.
Jërëjëf Balla Cuun. Daouda Mbengue de oustaz moo ci topp. Moom ñu ne commentaire yu yaatu ne daal dëkk bi daal su sañoon daal jàmm rek di fi am.
Yàlla na fi am. Waay.
Ndax itam wax dëgg yàlla léeg ñoom nekk ci àll sax di vraiment di dégg ay information xam dafa leen arrêté. Ndax ay njaboot lañ fi am, ay wajur lañ fi am. Loolu daal vraiment kii yoon.
Ndax na li muy xalaat lépp kilifa ngi ci xalaat.
Waaw.
Li muy xalaat lépp kilifa ngi ci xalaat. Loo ne su ma doon buur def ko rek.
Buur a nga koy xalaat.
Ca lay buur di xëy. Wa shukran.
Man am na benn kii laaj la xamu commentaire bu mu ci def daal. Mu ni ndax ñun ñi duñu pare pour dem ci sëriñ si, su defee sëriñ si woote su ma nabtaxil, man nag su ma nabtaxil laa ma ci tiital.
Waaw, maanaam léegi dafa bëgg na ñaar ñiy werante nañ waat, ñaar ñiy werante nañ waat rek la bëgg wax de. Waay, ku ñu werante daal, kii ne maa wax dëgg, kii ne waxuma dëgg, mu ne nañ dem ñu waati ko rek.
Waat ci billaay wala waat mar safara?
Nëb Ibtihaal.
Déet, mooy Ibtihaal.
Waaw, nabtaxil waaw.
Mooy ñi ne lii la daa weex dem ci rëddëwale, ñi ne weexu daa ñuul dem ci rëddëwale, ñu ne yàlla nag léegi lakkal ñi wen ñi fen.
Waaw, ki waxul dëgg na mbugalum yàlla wàcc ci.
Waaw, loolu la wax.
Ah waaw. Seet tet tet, doo ko dégg gis ko moom nga dañu toog di waxtaan rek, climat sedd yi di wax rek, ku ne day ku wax ba war nga jox ko dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Mbacke, sa xarit bi Aliou Barça moo topp, mais Aliou dafa dagg.
Waaw, dafa dagg. Ndeysaan.
Ñëwaatul, xëy na du ñàkk prochain vendredi dana ñëw.
Waaw Aliou, ñu ngi lay nuyu, beneen yoon nga ñëw.
Incha allah. Ibrahima Wade dëgg waa den gawec seen mbokk moom moo ciy topp.
Waaw, kooku Nee na mooy xalifa général ku lu moodu moodu yi.
xalifa généralu kullu Moodu Moodu. Nee na.
Ñu ngi koy nuyu moom njabootam gi mu yilif ñëpp. Di leen masawu coono.
Cheikh Ibrahim.
Cheikh Ibrahim nee na oustaz noonu la koy wooyee. Cheikh bi kon ñu ngi lay nuyu. Moom day oustaz suuratu sajda la dem ak ñun aaya 27, nee na jëm suuf. Nee naa ko buñ sori ci suuf. Xam naa mooy aaya ji ci mujj sax daanaka. Wala avant ji ci mujj. Muy tolloog fi borom bi di waxee naan awalam yaraw annaa nasuuqul maa ila al ardi juruzi fa nuxriju bihi shar'an taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum afala yubsiruun.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Cheikh Ibrahim. Sunu borom mooy wax ak waa penc mi wa ni lii moom moo koy def. Ñëpp a ko war a yëg.
Yëg leen ko.
Mooy annaa nasuuxul maa, fu ndox dem maa ko fa yóbbu.
Allahu akbar.
Ah.
Sunu borom nee na fu ndox dem moo ko fa yóbbu.
Tey.
Da ko yóbbu ilal ardil jurus, ci suuf soo xam ne dafa wow koŋ, dafa bekkoor. Su ma ko fa yóbbu, fa nuxriju minhu zaraa, ma génn ca am mbay, mbay mu gàtt. Mbay mu gàtt moomu taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum.
Est-ce que
Laa ji ci Cheikh Ibrahim di jàngale.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Boo nekkee Europe, boo ko firee day yomb. Mooy penc mi bu ñu wéeroo ci mbay, jur gi am lu ñu lekk.
Nit ñi am luñ lekk.
Nit ñi am lu ñu lekk. Li tax nag mu mujj nit ñi mooy nit ñi dañuy boole lekk mbay mi lekk jur gi.
Moo tax ñoom sañ nañ loolu, moo tax mu mujj leen.
Moo tax mu
Maanaam ma saxal ñax mi, jur gi lekk ci.
Waaw.
Jur gi suur.
Waaw.
Ngeen boole yéen la leen neex ca ñax ma ak jur gi lekk.
Jeex na. Lekk ceeb bi ak yàpp.
Ak yàpp.
Ceeb bi yàpp.
Cey karaama.
Ceebu yàpp xar.
Karaamatu léegi.
Afalaa yubsiruun, est-ce que gisu leen loolu?
Ceebu yàpp xar. Wallaay ndeysaan. Yàlla wax na lu
Est-ce que waaw, mu ni est-ce que gisu leen loolu? Afalaa yubsiruun.
Ah kay.
Ah kay.
Ay siroon.
Moo tax dellu ca mbay ma, bay mbayinu jamono dafa baax ci baykat yi.
Mais oustaz, fii ni nga ko génnee garaaw na. Li tax mu mujjee nit wa anfusuhum.
Waaw.
Nga ne nit mooy sañ a lekk ñaari njëkk yi moom.
Ñaari njëkk yëpp taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum. Waaw.
Léegi sara itam nga tekk ko mbay mu gàtt mi.
Waaw. Wa shukran.
Torkal la.
Alhamdulilah.
Kon mbay mu gàtt mi noo ko fii luy mbay mu gàtt wala mbay mu gudd?
Mbay, xam nga mbay mu gudd mooy garab yi, mango yeeg, dibbutoon yeeg.
Waaw, yooyu jur gi mën nañ cee bañ jot.
Très bien.
Waaw.
Mbay mu gàtt mi mooy ñax yeeg yi.
Waaw, mooy gerte jeeg,
jeeg, dugub jeeg, sëb jeeg, waaw, xaal jeeg yooyu.
sëb ñeeg, gajaanga jeeg, Xaal jeeg, très bien. Mbay loolu mbay mu gàtt.
Mbay mu gàtt mi, macha Allah, mafhum la de, am na solo trop.
Acca.
Est-ce que macha Allah.
Noppi na Cheikh Ibrahim.
Ayca Mbacke, ci li Cheikh Ibrahim doon wax. Dafa am wax bu am solo bu mu wax léegi, mu ne Serigne Cheikh moo ko daan wax.
Mu ne lan?
Mu ne yeewu.
Yeewu ak muus.
Mooy xam lu jaadu.
Waaw.
Waaw.
Tey.
Yow mooy xam lu jaadu.
Waaw, mu bokkut ak muus.
Muus nag mooy mën a naxe.
Mën a naxe, waaw.
Yeewu nag mooy xam lu jaadu.
Dëgg la.
Lu ñëw rek nga xam lu jaadu.
Yeewu mooy ko xam lu jaadu.
Sëñ Cheikh daa mel ni mu wax na lépp rek.
Sëñ Cheikh kay dafa man.
Léegi rek bi ngay wax ci ndaw ñeeg Seydina Omar, am na ku may bind di ma wax ne ma sëñ Cheikh da daan wax ne dajeeg ndaw lu ñaq tooy xipp moo ko gënal dajeeg ndaw lu yor kurus.
Allahu akbar.
Waaw.
Moo kay sama sëriñ bi daan wax ne sëriñ Cheikh ne bu ñu musaan julli suba ba pare, mag ñi yóotu mbalaan wasifa di wasifa, mu day xool ci biir xale yi, ku mu fekk nga ne wopp yoru kurus bëgg fas yéene kii, mun la kucc kucc, xanaa doo sport yi, xanaa doo sport.
Wala nga xëy rek, c'est-à-dire nga yëngu ci dara rek.
Waaw, nga yëngatu.
Waaw, demal yëngatu ji, waaw.
Lay wax na dëgg.
Macha Allah.
Sëriñ Cheikh daal lu ne wax na ko, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Nuyu jàmbaaram ji fi des, Cheikh Sëriñ Mouhamadul Moustapha.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla sàmm ko te aar ko te bàyyi ko suñu kanam.
Mursidul mustarshidina.
Ndeysaan.
Est-ce que macha Allah.
Ndeysaan.
Mbacke de Souleymane Diop. Ci dëkk ba ñuy wax Toscana, Toscana.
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 Toscana. Dëkk bu sori la ci Italie boo nekkee Brescia.
Waaw.
Toscane la tudd.
Toscana. Waaw, day xaw a niroog tostan. Li ginaar di def bu boofee ba tostan.
Toscana.
Toscana ay ca.
Mu ngoog Souleymane de nee na dafa bëgg nga dellu si ko ci summa radadnaahu asfala saafiliin.
Waaw, defe naa mooy sunu mbokk mu mujj.
Waaw.
Waaw, moom mooy kii mujj sax.
Ñu tëngal ko kon.
Waaw.
Summa radadnaahu asfala saafiliin, suñu borom ko wax ci ba tiini di jeex. Ba tiini di jeex.
Tiini, waaw.
Doomu aadama daa am fu mu tolloon foo xam ne fii ab enseignant lay soxla. Enseignant.
Enseignement.
Waaw, nga xam ne ab jàngalekat la. Jàngalekat mu nga tuddoon Moussa. Ñu toll foo xam ne fii ba tey enseignant lay soxla. Wala prof lay soxla. Professeur mu nga tudd Issa. Mu toll foo xam ne fii nag professeur bi muy soxla, prof bii day jàngale moom ci wàllu université.
Ndeysaan.
Kee primaire la, ki seconde, kii na mu université la. Mooy wa tiini wa zaytun, benn état ba ngoog. Wa tuuri sinin, deuxième baa ngoog. Wa haazal baladil amin mooy le grand professeur.
Ndeysaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Léegi bi enseignement bi defee ba programme am jeex, sëñ Mbàkke, dafa am ñu at mi jàll, am ñu at mi wut. Professeur Issa ibn Mariama ñëw jàngale moom ba mu jeex, mu am ñu at mi ñu jàll, am ñu jàllut. Ñi jàll ca ñële ak ñu jàll ci ñi, ñoom nag ñoo ñëw ci alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag ñoo ñëw université. Moo tax laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim. Li nit waroon a xam lépp, ni mu waroon a mel népp, melal nga ko.
Wallaay ndeysaan.
Yow haazal baladil amin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, summa radadnaahu asfala saafiliin, ba mu des dawkati jàng yi.
Ñooñu kat kenn mënu leen a defar.
Jeex na.
Waaw, ñiy jàng nga yow nga dem di babi.
Ku ñëwul koy yaa ngi soon wax yàlla.
Waaw, xale yi jàng nga dem garage di babi kay yow.
Summa radadnaahu asfala saafiliin.
Asfala saafiliin mos.
Mbokk yi, ba leen doxal seen ak déglu jotaay baagu noonu, ngeen jéggalu nu, nu jéggal leen, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko saa bu njëkk bu cegee looy indi.
Incha Allah maa ngi ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Léegi nag bàyyi ba léegi mën wér sa war a bàyyi ba. Incha Allah ci foofu laa toll. Bu guddee nag naa ànd ak Aliou Ndiaye ak Alxaaji Imam Mor Seck ci Albine Bar. Mi ngi lay nuyu nag bu baax.
Laay ndeysaan, maa ngi lay déglu Almin Bar, tabarakallah. Oustaz Mbacke, su bëccëgee.
Boo noppee ci tafsir Quranul Karim bi, danaa ànd ak mbokk yi ci xamtu incha Allah.
Man maa ngi ci suratu an najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaa'iral ismi wal fawaahis illa lamam. Mbokk yi, kon bu leen toxal seen ak déglu, Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji sunu borooma, lu si jubut nun ñi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.